Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Mahal balaa'i wa maha amradi wa birida tanfadu li aradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp fii ci seen télévision Lamp Fall, di leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp nag ki Yàlla teg ci bopp njabootu Serigne Touba te mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te wéral ko ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen, te koy ñaanal bu baax Serigne Cheikh jëmm mi nga xam ne mooy sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal te wéral ko ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen. Di ziar bu baax a baax nag mboolem kilifa yoonu murid gépp, di ziar mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem seexi Serigne Touba yi ak mboolem taalibe yëpp, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal leen mucc ak jàmm ci barkeb jotaay bii ñuy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di sant bu baax ak ziar nag tey nag ñu dikk ci jotaay bi ngir fàttaliku jàmbaar, waaye waxtaane jàmbaar digganteem ak yoon wi, waaye digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg gi ak sopp gi ak dund gi Baye Fall, te loolu ñëpp mënoon koo seede ci jëmmam jooju muy Serif Abdourahmane Fall Tilala mi nga xam ne ku ne xam ne yoon wi liggéey bu réy bi nga xamante ne bii liggéey na ko ci. Waaye nag ba mu jógee ba tey ànd ak Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye ci ay maamam nag mu tàmbalee ca ña bàyyi ko woon gànnaar topp ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Danañ ci dikk ak sunu invité yi nga xam ne tey ñoom lañ am, waaye tamit dikk ci itam ak ay éléments yu am solo, ndax ñu ngi ziar bu baax a baax nag ci liggéey bu tedd boobu nga xamante ni bii bàyyi na ko fi te tey teg ko ci loxol Serigne Abdou Aziz Fall mi nga xam ne tey moo ko fi wuutu, mate sëkk Serif Abdourahmane, waaye di jàmbaar ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi yëpp tam, ak mboolem taalibe yi nga xam ne ci defar gi lañ bokk. Te ñaari jëmm yi ku leen xool xam ne defaruk Serif Abdourahmane Fall Tilala nga xam ne Cheikh Maysa Gueye di sunu xarit, di sunu wóllëre, sëñ Ngañ Mbuub di Baye Fall di jàmbaar, ñu miin leen lool ci keppaaru Serif Abdourahmane Fall. Tey ñu fas yéene koo waxtaane nag, waaye tamit fàttaliku ko, ñaan sunu borom mu yokk ay leeram, waaye ñaan sunu borom mu taas ñu ci barkeem. Di ziar baax sëñ Aline Badara Ndim mi ma baaxoo feggool, xam ngeen ne moom foo ko gis gis ma, foo ma gis gis ko, waaye tamit fu mu nekkul maa ko fa nekkal, ndax xam ngeen ne tey amoon na yéene ak pas-pasu teewe jotaay bi, surtout jotaay bi ñuy waxtaanee sunu soppe ki nga xam daf ñoo bëggoon lool, am fu mu ñu teg, fu mu ñu masaane gis danaan yéen moom lu waay wax ci seen kanam ci Cheikh Ibra Fall war na koy xoolaat, ndax gis nañ yitte ak pas-pas bi ngeen am di gëstu ci maam Cheikh Ibra Fall. Moo tax loola ay yoon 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 suñ dajee ak moom, moo tax sëñ Aline Badara ñu koy ziar baax ci jotaay bi, bokk ci ñi taxaw bu baax a baax nag tey jii sama borom dogal ñu taxaw jotaay bi. Waaye di ziar mboolem jëwriñ yi nga xam ne nag ñoo ànd ak Serif Abdourahmane, tàmbale ko Sëriñ Modou Gise di sunu xarit di sunu wëllëre. Xoola teraange yi yëpp nga fi gis moo ko fi indi. Na tey jii sama sang ba la ñuy waxtaane, ki nga xam ne moo ma dimbali, moo ma defar. Xam nga li gën a yéeme mooy fekk nit mu ne ci barab, nga jële ko ci barab boobu. Keroog bi ma njëkkee dem ci sëñ Modou Gise ci Kaolack, li ma gën a yéem mooy terrain ba ñuy defe cant yi, sëñ Modou nee na ma taxaw naa fa góoru ba tey. Xoolal tey nga dem fekki góor Yàlla mu defar la, nga dikkaat ci terrain bi nga daan taxaw di góolu, tey nga taxaw woote lu toll noonu, woote la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ak yëpp dina wuy si.
Dëgg la.
Seex yi sëñ Tuubaa yëpp di ñëw, ku ñëw bis boobu xam ne kii woote lii am na fu mu defaroo. Moo tax defar gi ñor na ma lool, moo waral nag tey mu bëgg ñu bi bu baax a baax ci jëmm jooju waxtaane ko. Xam naa du ma guddal, dama lay bàyyi nga nuyoo Cheikh Maysa, su ko defee dalal mbokki taalibe yi teewlu, su ko defee ñu door a jox sëñ Ngañ mu nuyoo, ñu daal di nag mën a tàbbi ci waxtaan wi. Bismillah.
Auzu billahi mina naari sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam taslim. Ñu ngi nuyu àdduna gépp, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu mbokku jullit yépp, di jël ci nuyoo beeg ziar bi nag ki nga xamante ni yoonu murit moo ne ci bopp bi, di sëriñu ñëpp, di sëñ Muntaxa, yàlla na ko sunu borom yàggal lool te mu wér. Di ci toftal ki nga xamante ni moo toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di xalifa sëñ Mour Moussa Fall, di jàmbaar, di Cheikh Juma, di baax, ku yaatu, ñu ngi koy sant di ko ziar. Di ziar képp koo xamante ni nag sa xalifa baay nga, ak képp kuy liggéey lislaam, waaye xaasatan nag di ci beral Cheikh Abdoul Aziz Fall Tilala, muy sunu sëriñ, wax dëgg Yàlla. Di nuyu jëwriñ ngañ mii ma àndal fii tey, di jëwriñu kër gi, xaasatan nag yaa Cheikh Alim Badara Ndim.
Yow sëñ Maabo, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ndax da ngeen def di Serigne Saliou daan wax, du ma fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal. Kon maa ngi wàcc sama kàddu di ziar jëwriñu kër ga yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di santaat Yàlla bu baax ci lii tey ñu naal mu jaar ci sëñ Modou Guissé, di nit ku baax, di mbokkum taalibe ba ñu yegg si fi tey. Kon maa ngi nuyoo bu baax a baax baax, di santaat ñëpp, di wax jërëjëf rek ci kanam.
Jërëjëf Cheikh Maysa, danañ jël siwaat ci yow, ndax yow ku la xam-xam la ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Ku la xam-xam la ak liggéeyu Mbàkke Kajoor. Ku la xam-xam la ak sëñ Babacar Mbow.
Dëgg la.
Loolu nga xam ne sëñ Cheikh Jëmb teg na ko ci loxoom, mu song ko. Muy topp.
Dëgg la.
Muy jàmbaar joo xamante ne bii.
Wallaay.
Nuru lu ci wéet lool, waaye saamam Cheikh ko wéttali nag.
Wallaay, Dëgg la.
te Cheikh Fall ku mu wéttali nga am wéttal. Loolu danañ ci dikk ci kanam tuuti incha allah.
Bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di la ndokkeel ci jataay bi. Jataay Cheikh Chérif Abdourahmane bii nga xamante ni ñu ngi koy defee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi ci biir réew mi ak biti réew. Waaye di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni moo toogee jataay bi Sëñ Touba bi. Di ko ñaanal sama borom Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ba naali maamam yëpp mu eggali ko ak naali waajuram yu baax ya ba eggali naali boppam. Di siyaar siyaar bu mel noonu Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moo toog ci jataay bu maam Cheikh Ibra Fall. Di ko ñaanal moom it ñaan gu mel noonu. Mu eggalee naalu boppam yëpp te ñu ànd koog moom. Waaye di ñaanal nag yërmande ak leer sunu jàmbaar ja Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim. Waaye di ndokkeel tey siyaare tey yeesal gën a joxe sunu pas-pas ñoo mbokk taalibe yépp Cheikh Chérif Abdou Aziz mi nga xamante ni moo toogee jataayam bi tamati ko sëkk. Waaye di leen ndokkeel nag yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ci maam Cheikh Ibra Fall, ñëpp xam ne ci réew mi yéen yéenay def jataayu maam Cheikh Ibra Fall bi, ngeen jël bis ni dañ koy tuddee Chérif Abdourahmane ci waxtaan ci moom. Ñoo ngi ciy sant bu baax nag ngir Chérif Abdourahmane, Cheikh Ibra Fall bu ko wooteelee bis jaadu na te yàlla na te xel nangu na ko. Kon ndokke nun ñun ñu ko fekke ci ndigalu sëriñ bi. Waaye nag di ci sant sëñ Modou Guissé mi nga xamante ne nag yéen xam ngeen ni mooy sunu bunt ci yéen. Ndax day am murit, nit ku baax te bëgg lu baax te ragal gàcce. Waaye sëriñ bi nag bu ne sëñ Modou Guissé mii da ko waxoon ni ko communication sama kër yaa ko yor. Ndax bu ñu war a toogee jataay bu maam Cheikh Ibra Fall bi di ci waxtaane Chérif Abdourahmane, moom rek moo ko mën a dox, keneen mënu ko dox. Kon ñoo ngi wàcce foofu sunu kaddu di sant bu baax nag ci jataay bi, di siyaare Cheikh Maysa mi nga xamante ni moom laa feggool te naka jekk nga xam ne hasard amul. Keroog bi ma sëriñ bi ne yaay jëwriñu mbooloo mi, daf ma ne Cheikh Maysa Gueye mi mooy assistant.
Dëgg la.
Kon Chérif Abdourahmane daraam neen. Kon ñoo ngi sant bu baax tey gën a ñaan Chérif Abdoul Aziz sa borom Yàlla gën ko yàggal moo ko rakkam yëpp jëwriñ yi.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Ngagne. Incha allah ci nuyoo bu am solo boobu, xam naa bu ñu duggee ci biir waxtaan wi rek dana xam dëgg jàmbaar jooju. Waaye dama bëgg nag Cheikh Maysa nag yow laay ndax loolu la sëñ Cheikh Ngounda koy fàttali jàmbaar jooju nga xam ne.
Dëgg la.
Jàmbaar jooju diggam ak Cheikh Ibra Fall leer na nañ.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bala damay ziar bu ñaan borom leen leer Serigne Saliou Sarr mi nga xam ne di xalifab Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba.
Ci.
Waaw, surtout Cheikh Ibra Sarr Njaañ la, te diggante Cheikh Ibra Sarr Njaañ ak Cheikh Ibra Fall ñëpp xam nañ. Moom Khady Sarr doomam Cheikh Ibra la woon, moo jur yaay Picc Fall. Waaw, maam Khady Sarr. Soxna Jaara nag la ko maam Cheikh Ibra Fall tudde, ñu koy woowee Soxna Picc, waaye maam Khady Sarr ko jur, doomu Cheikh Ibra Sarr Njaañ.
Dëgg la.
Xalifab sëñ Bassirou Sarr moo wàcc tey jii lañ yemale lépp. Ñu ngi ñaan sunu borom mu yokk ay leeram te yàggal fi njaboot gi. Di ziar bu baax a baax sunu baay Jibi Ñang, moom Serigne Modou Aminta Fall. Baay Jibi di woon jàmbar lool, gàddaay nag, gàddaay ànd Serigne Modou Aminta. Mu wàcc liggéey ci fan yi ñu weesu, ñu taxawu ko ci biir kër Cheikh Modou Falilou Fall. Sëñ Moussa Mbar nee na Jibi moom léppam kër gi la, ndax moom kër gi la am, sëñ Modou Aminta la am, lépp ñu taxawu ko. Kon ñu ngi koy ziar bu baax. Di jël nuyu ak ziar nag, wala di jël njaal lu mat sëkk lu bàyyi ko ci jëwriñ sëñ Aline Thioune ak mboolem waa télé bi yëpp ak rajo bi, ci sëñ Ibrahima Gueye ak sëñ Bay ak mboolem njaboot gi yëpp. Sëñ Aline bokk liggéey bi, Di ko jaale Serigne Falilou Fall moom Serigne Modou Aminta. Di ñaan sunu borom bay ji bi moom sunu borom yokk ay leeram, ndax ku bëggoon barab bi la Lamp Fall. Sax suñ ko rombee mën nañu maa ngi leen di xool de, maa ngi leen di taxaw, waaye di woon jàmbaar loolu nag. Ziar yooyu la ne woon dañ koy jottali door a yegg si na ci jotaay bi. Dama bëgg nag ñu dikk ci Cheikh Ibra Fall.
Baabul Mouridine.
Mi nga xam ne borom jotaay bii.
Cheikh Ibra.
Waaw. Te ma xam ci yéen nu ngeen mel Cheikh Ibra tax.
Dëgg la.
Ndax góor jàpp ci góor. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla.
Dëgg la.
Yow Cheikh May du mën a yow fu la neex tàmbali.
Ginnaaw li ñu loolu si Mamour, jërëjëf.
Waaw.
Ñi ngi santaat Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xadimul Xadim. Di ko ñaanal suñu borom dool ay leeram. Jotaay bi doon na ma jaaxal jëriñ ngañ. Ñu tëb rek tàbbi ci Chérif Abdourahmane te tudd ñu Cheikh Ibra. Ndax moo ko ci boole nag.
Ci
Ndokk. Ndokk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na loo gis naka delloo ca cosaan la. Te cosaanal Chérif Abdourahmane Fall Tilala Cheikh Ibra Fall la.
Ci
Cosaanal deret dafa am nag jëwriñ. Ak cosaan askan. Cosaanal Yàlla moom Cheikh Ibra Fall la. Moo ko ne ca sànni ko ci gaañ yi. Yàgg ak moom. Nee na 12 at mu xam ko. Mu war ko boppam jox ko fi telu ñaari ngémmiñ. Muy def di dindi te xamul ko sant Fall. Moom Chérif Abdourahmane. Nee na ma ca Gabon laa gànna ji. Góor gu tedd. Boobu maa ngi ciy jaar di nuyuwaale Sëñ Fallou Fall Tilala ak magam yëpp. Nee na mi ngi toll ni moom. Gànna ji góor gi ba guddi mu war a ñibbi. Taw bi bari lool. Ñu téye ko na ko fanaanal. Nee na mu xëcc ñu ne ko fanaanal, ñu defaral ko benn néeg. Nga xamante ni cër dafa doy waar jëwrin. Ca booba xoolal ñooñu mag ko foofu ci zaahir moo nañ xool tu tànk la. Waaye ñu jox ko war ma beral ko néeg. Gënaan koo ber. Nee na mu tëdd ba guddi ñu teggi tuwaa bi. Mu jàkkaarloog asamaan. Sidi Ibrahima fa la jógee. Nee na mënu cën ñu bind laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah. Cheikh Fall na ko jay na ko man mii maay Sidi Ibrahima Fall. Sëñ bi nee na mu ne ci àll. Tudd Yàlla. Ba waa kër gi daje. Nee na fa la tàmbaleeg Cheikh ba mu dàmbe ko. Jël ko sol ko ci boppam. 12 at nag, 12 ans la. Muy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah.
Ñu dund Cheikh Ibra.
Di dund Cheikh Ibra.
Te xamagul ko sant Fall.
Waaw. Nee na sëñ Cheikh Khady Gueye laa njëkk nuyu ku sant Fall. Nga xam ne ko kon nga xam ne joxoñ bi jub na. Ku xam sëñ Cheikh Khady Gueye, généralu sëñ Modou Aminata Fall moomu. Xam ne bëgg Cheikh Rafal naree dugal ci biiram dimbali ko. La ko joxoñ koo xam ne du ko gàkkloo, du ko gàkkloo, du ko jàddloo, du ko juumloo. Wax na ni it bu mu bés bi nga xamante ni takk na pour ziar ji sëñ Modou Aminata. Ba mu ko jibee jox ko addiya. Sëñ Modou Aminata xamal na ko sa diggante Cheikh Ibra kat lii tuur na ci, kon diggante ma Cheikh Ibra amoon na. Sëñ bi nee na ma yërëb sama carte, sama yërëb sama cartable. Futt sama bu teg samay montre. Ñëpp def noonu. Nee na sëñ Modou Aminata daa daan naan na ko ah Cheikh Rafal kat am na lu ne. Loolu Cheikh Abdourahmane mooy wax ñooy dégg. Kon bu fekkee dañoo tàmbali ci Chérif Abdourahmane, nga ubbeeku ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, suñu xel dafay gën a dal.
Waaw.
Maam Cheikh Fall nag, li ñuy wax rek fu ci waay jaar yoon la. Fu jub te dëgg. Ndax amul nax, amul tappale. La ma waxoon sama yoon wi agsi na ba sës rëkk. Yaana ba ne ngalañ. Set na wecc. Ku yegg siwul da ngaa sóobuwul. Ku sóobu teg siwoo da ngaa taxaw, ku réer da ngaa jàdd. Kon ñun ki ñu àndaloon nag réeru luñ jëwrin, jàdd luñ. Tàllal googu moo tax tey ba ñu mën a toog fii, mën a waxtaane ki nga xamante ni neexut a waxtaane. Mu ne su koo waxtaane. Dala ko yëgal dimbali rek nga di ko waxtaane.
Cey loolu.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall moomu xaasatan ñun waa kër Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ñu ngi koy sant. Te am nañ ci xaas kat. Barki démb rek bi ñu ànd ak sëñ Moussa Fati Kane mu sëñ Modou Aminta. Ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ziar ci kanam sëñ Cheikh Jëmb.
Jàmbaar la.
Ba sëñ bi feddali ci kóllëre ga bàyyam amoon ak sëñ Cheikh Jëmb. Jori na ci tonnet na ko fekke naa ba sëñ Cheikh Jëmb di wax Cheikh Abdourahmane Fall Tilala sa baay laa. Yaay sama doom. Comme sëñ Abdou Aziz daa demoon nuyu ji maam di feddali ji kóllëre gi. Sëñ Moussa Fati Kane jaar fa wax ci wax ju rafet. Kon ñun nañ am naa ci xaasatan. Defe naa ni am na loo ci xaw a jot. Amadou Doumbia mii tey. Guddi Cheikh Fall gën doon def Belgique en deux. Sëñ Modou Aminta Fall. Bis bi mu jàllee at ma ca topp. Sëñ bi fat jëmmam. Yabal ñu yabal sëñ Omar Doumbia mi sëñ Cheikh jëmm yabal ko. Ba ñëwee ma nekk moom 10 fan ñoo am fu ñu jaar ba ñëwee mooy kalaame sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh jëmm dafa na ma gees daal na ma fat naa la. Ma ne ko maa ngi koy sant Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xaadimu Xaadim. Kon waa jooju Pire.
góor la lool. Dégg naa kàddu yu rafet yi mu yëkkati kaw ci seen jotaay.
Dëgg la, dëgg ko ñor.
Waaw, te xam naa ni ngeen demee.
Dëgg waa dëgg ko ñor. La ko mooy bi keroog sëñ Modou Aminta fatee jëmm ji.
Man la sëñ bi njëkk a jox addiya. Moo war ko yóbbu keroog sëñ Cheikh Gànnaar ko noonu yóbbu, sëñ bi moom ba mu ñëw noonu yaa ko yóbbu. Addiya jooju dem na ba ren laa ko yóbbu woon ndax mbas mi. At mu jot man la sëñ bi yabal ma yóbbu ko. At mu ma njëkkee dem sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta jàmbaar jooju laa dem ci moom nag, ah maam Cheikh Fall doon liggéey fii ba mel daa toxal jëmmam te fan jëm mel dañu faa umpale. Mu ne boo demee na nga laajte ma ngay ñang.
Tubarkalla.
Loolu di jàll di jàll di jàll di jàll.
Góor la lool.
Góor la lool.
Sëñ Magay.
Ba ñëwee lam ma wax day lii de sant la ndax góor ndax Cheikh Rafal bëgg gëm ak jëf dong la. Loolu di wéy di wéy di wéy di wéy di wéy beeg si fii. Waaye maam Cheikh nag ku ko xamoon.
Waaw.
Wala nga mos ci dara.
Waaw.
Wala yéeg ci dara. Da nga jéem a sàmm.
Sàmm.
Sàmm. Ndax boo xoolee allahu ismu zaati rek. Boo ko xoolee rek wala bàyyi Cheikh Ibra Fall xel.
Ci loolu.
Fa Cheikh Fall bàyyi góor taxawoon. Nga xam limu 66 la Sidi Abdourahmane Fall ci la ñibbee. Waaw. Alif lam lam asaxeer 66 la di.
66 waaw. Cey.
Boo ko dar boo defaat alif 1 lam 30 lam 30 asaxeer 5. Dar bu ko dindi ñaari zéro mu jox la 5331. Nga dëpp jox 1336.
Ndeysaan.
Nga wàcce ko 5 plus 1 6, 3 plus 3 6, 3 plus 3 6, 5 plus 1 6 mu jox la 6606 ay alxuraan yi.
Cey.
Ab Baay Faal du ko yor jëriñ di kaf. Sërif Abdourahmane la Seex Rafal waxoon fa la taxaw. Mbir mi lu ma ci daan def ku ko ci def ci la. Lu ma ci daanul def ku ko ci deful du ci. Tuxuma ci mayuma ci njaalawu ci. Loolu laa njëkk dégg muy annoncé moo waral sama njëbbal man gannaaw dogalub sunu borom. Sëñ Modou gisee li mu doon def maag ko dàqoon moo ma boole Sërif Abdourahmane. Kon ñaari ab góol bu fexe ba ñu invité ab góol la tey.
Déggal loolu waay.
Barke Cheikh Rafal jëwriñ xam na ko. Maag ñoo nëwdoo 93 ci maag jëwriñ.
Ma ne cay defar gi.
Tëngéej.
Waa leen góor.
Guy Salaan Tëngéej. Maa doon góol bi Cheikh Abdou Karim ma doon neuf bi.
Cey loolu.
Mu récupéré kii jàpp ak kii dugal. Leen ci Cheikh Rafal kii jàpp kii di dugal. Moo tax ma jàpp Mbàkke Kajoor.
Torkal la. Yow danañ dellusiwaat ci yow.
Bisimilah.
Yow fi nga ko teg baax na.
Jërëjëf.
Waaw tey nag dama bëgg ñu tey ñu dellu ci defar gi.
Ndokk.
Ndax lu wax na lu am solo bàyyi sëñ Ngañ. Xam nga defar la kenn xamul lu doon. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci yàlla. Ni ngeen di dundee Cheikh Ibra Fall.
Waaw cey sëñ Mamour. Moom de xam nga jataay bi tey dafa tedd lool. Te sori ci man te Cheikh May sax fi muy waxee. Mu ci yëg Sërif Abdourahmane. Xam nga sëriñ bi moom dafa dégg. Sërif Abdourahmane dafa am jom. Dafa doon jàmbaar. Xam nga nu mu def? Dafa fexe ba jaxaseeg Cheikh Ibra. Boo bëggee bëri ndox da ngay jaxaseeg géej. Boo jëlee sa paanu ndox xëpp ci géej, kenn mënatu la génne sam ndox ci géej. Noonu la def, daa jaxaseeg Cheikh Ibra.
Ci loolu.
Sëñ Moustapha Fall mu sëñ Modou Aminta keroog dem keroog ba ñu demee ci sëñ Cheikh Jëmb, daf ni ko ñii seen baay defu leen ay naar, ay Baay Fall leen def. Fi ne ba àdduna tukki koo gis mu bokk ci defaru Sërif Abdourahmane rek, boo ko xoolee xam ne Baay Fall la.
Ci loolu.
Kat sëriñ bi dafa am lu mu def. Loolu il faut réew mi xam ko. Bay ko xel. Buñ ko waxee ci jotaay bu maam Cheikh Ibra Fall bi, ñi am xel ñëpp dañ ko nangu. Xam nga sëriñ bi bi muy dem ci Cheikh Ibra xam na ni bi mu bëgg Cheikh Ibra di ko roy, xam na ni yonent bi maam.
Waaw.
Boobu umpale wu ko de. Xam na ni kon ab sërif lu mu ñàkk-ñàkk daraja dina toog ci kaw am ñu ko toogal ci suuf. Loolu xam na ko. Xam na ni ab sërif lu mu ñàkk-ñàkk daraja bu dee dinañ ñàkk daraja dinañ ko jox addiya. Loolu xam na ko.
Waaw.
Mu xam ni ab Baay Faal moom toog ci suuf rek lay def. Ak joxe addiya. Xam nga li sëñ bi def? Daa weccee toog ci kaw toog ci suuf, weccee ñu jox la ak mu joxe. Loolu Sërif Abdourahmane def.
Te lépp dundu Cheikh Ibra ak roy.
Waaw, bëgg Cheikh Ibra. Xam nga fi mu ne ngañ mbuub mi ni bëgg naa Cheikh Ibra, xam na ni Cheikh Ibra mooy njariñ.
Waaw.
Te ngañ mbuub moom xam na ni njukki la dëkk. Mën naa am mu donn ñaala gay naa ko.
Ah, njukki nga dëkk yow?
Waaw.
Ah di.
Fa laa dëkk.
Cheikh Ibra dimbal na la yoon.
Bu wóor a wóor.
Ci loolu.
Léegi nag man xam naa ni kon mën naa am bu ma ñëwee ci Cheikh Ibra tey ñu jox ma addiya.
Waaw.
Bokkul ak ki nga xamante ni nag daa bàyyi addiya moom ñu jox ko ko, ak bàyyi toogaayu kaw jënd ko toogaayu suuf ak joxe addiya.
Wallaay.
Te xamoon na ni boobu Serigne Touba benn tur la ko neex muy Xaadimu Rasul, doon jëwriñu Yonent bi. Te moom bi muy dem xam na ni Serigne maamam mooy Serigne Touba, xam na ko moom. Moom bu daan wax danaan ñëpp xam nañ ne Yonent bi mooy sama maam, waaye Serigne Touba ma gënal. Loolu mooy bàkku Serigne Abdourahmane. Defar nag kooku ci tëkkaleel dañoo dendul. Defar. Xoolal.
Waa leen góor.
Fii ci Ndakaaru Génnuñu ko. Koo fi gis nag ba ci Cheikh Maysa mi génnuñu ko. Fii ci Ndakaaru lan nekke, dama ko mës a wax ni ko ci guddi maam Cheikh, ni ko olof yi dañu am lu ñu wax, yow nga weddi ko. Ñu ni teg, ma ne olof yi dañ ni gone kat bant bu tooy la, da nga koy jubbanti bala moo wow.
Waaw.
Sëriñ bi bàyyi ba bant bi wow mu jubbanti ko te dammul.
Noonu la
Ah di.
Loolu la def.
Ah.
Ah, Cheikh Maysa mi ab góor la woon di.
Waaw.
Tey ji xool ko.
Waaw.
Mën a jàpp.
Am na ku ñuy wax Cheikh Sidaat Mbay, ci seexi sëriñ bi la bokk, ñoo ngi koy siyaare. Bi muy ñëw ci kër sëriñ bi di jébbalu, ni Seydina Omar duggee ci lislaam la, noonu la jébbaloo.
Barke Seera Fall.
Bi muy ñëw ci kër sëriñ bi di jébbalu ca Grand Dakar, ñëpp a tëj seen buntu kër.
Ah.
Booba agresseur la woon boo xamante ni bu lay agressé du ñëw di jël di daw, daan na eh Mamour Ndaw nga ni Fall mu ni li nga yor.
Ah di.
Te doo bañ.
Teg ko ci dooleem.
Ci dooleem ak fitam nga jox ko. Mu ñëw ci sëriñ bi, ñëpp tëj buntu kër yi ni kii tey la ñuy rey waa koñ bi. Mu toog ci sëriñ bi ci suba ba ngoon mënta jébbalu ndax ñu jàpp bu yéegee lor sëriñ bi. Keroog ba mu ñëwee la ko sëriñ bi njëkk a def loo mooy kees ba ngeen daan toog bu fa toogati, demal jël turu Yàlla yii ma la jox nga wérdi ko. Ndekete kees ba bu fa toogoon ca lay faatu. Ab car rapide jóge fee ñëw mbëkk kees bi bay ña fa nekkoon. Moom la sëñ bi njëkk a def jëwriñu kër gi, takk la xasaa yëpp ci moom lañ jaar.
Waaw.
Tey ji boo ko gisee bu doxee ñëw rek nga xam ne ab Baay Faal la, kookoy Sëriñ Abdourahmane.
Ci
Ak defaram moom yemul ak loolu, moom nangul dend.
Te li gën a yéem ñëpp mooy wax na ko léegi di naar bu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Waaye buntam mu ne li ko gën a ñor moo ma ko wax de mooy Cheikh Ibra Fall.
Waa xam nga gàddaay nag dellu da caa bokkul.
Waaw, dëgg la.
Gàddaay dellu bokku ca.
Déedéet.
Moo tax fi mu ne bi mu yegsee ba muy dem gànnaar sax dañ koy xool di ko yëm. Parce que naar buy yëy guro di lekk ceebu jën di toj kaani amul gànnaar nag. Kon naar bi rax na, déedéet, naar bu yëy guro.
Waaw, naar bi Waaw, naar bi rax na.
doo ko gis fenn. Naar bi rax na.
Rax na kay.
Dafa jaxase ak Seex Ibra.
Tët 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 ah.
Xoolal, bu mësaana sol costume sax boo ko xoolee xam ne Baay Faal.
Waaw.
Boo xoolee doomam yi ci sëñ Abdou Aziz mi nga xam moo toogee jotaay bi.
Waaw.
Ba ci maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ba ci Sëriñ Saliou Fall. Li mu mëneen ba ci Sëriñ Cheikhouna Fall. Ba ci Sëriñ Mourtada, ba ci Sëriñ Fall mi ñu doon tudd.
Waaw.
Ba ci Sëriñ Khadim Fall, koo ci gis xam ne kii ab Baay Fall la.
Sëñ Fall nee na ma tey man Sidi Ibrahima rek laa gëm.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Mooy seen deret, moom lañ donn, dañ ko donn.
Waaw.
Ci loolu.
Bëgg gi te nag ñoom dafa am lu leen dal. Sërif Abdourahmane dafa fexe ba réussir doomam yëpp gëm Cheikh Fall bëgg.
Waaw, dëgg la.
Loolu fexe na ba réussir ko.
Waaw.
Doom ju mu am ba ca ka gën a ndaw.
Waaw.
Dama lay nett dara lu yàgg. Sëriñ Jili Fall maa ngi koy siyaar, doomi sëriñ bee. Ba mu nekkee tout tànk, dafa am bis ma bëgg di foog moom. Boobu tout tànk la. Dañu may suul dara, mu yor xeer, ma yor xeer. Muy dóor, may dóor, ku génne la nga génne nga jël ko. Ma dóor jël, moom mu dóor jëlul. Ma dóoraat jël, moom bi ñuy dóor mu jël xeer bi, te boobu tout tànk la de. Daal ni barkeb Cheikh Ibra Fall.
Ci loolu.
Te boobu tout tànk la.
Modou Fall Seer.
Xaaral damaa jóg ni ko Moom dafa fexe ba doomam yi mu nàmpatal leen ci maam Cheikh Ibra Fall.
Ci waay jële.
Te loolu réussir ko yombul. Moom dafa fexe ba fi mu ne ndonoom ku ci juddooti Cheikh Ibra ngay gëm.
Waaw.
Waaw, loolu nag mooy defar gi ngay wax. Nga xamante ni
Ba pare tudd Cheikh Ibra Fall doom.
Moo topp ci Sëñ Abdou Aziz. Maam Cheikh Ibra Fall moo topp ci Sëñ Abdou Aziz.
Général.
Moo tax ma ne ko moom maam Cheikh Ibra Fall moomu, yow de layal nga sa baay, ndax bu fekkoon ni keneen dafa bàyyi faale te bàyyi faale woo, kon de tuuma dina am. Ndax bu dee sa baay dafa bëgg Cheikh Ibra Fall ba ñëpp xam ko, mu tuddi la maam Cheikh Ibra Fall, booy bàyyi faale rek ci ngay wàcc.
Baay Faale na moom.
Ci loolu.
Boo bàyyi faale rek ci ngay wàcc. Fi ne mi ngi ne dann magam ji Serif Abdoul Aziz. Sëñ Lamp Fall dañu ko dan, bëggul dara, xoolul dara, gisul dara, topp sëriñ bi rek ni ko dan, lu mu bëgg la bëgg, lu mu bëggul bëgg ko.
Maa la ko wax.
Damaa wax gars yi ni leen yëfi de dafa bette te metti.
Waaw.
Muy sëriñ bi dafa bëri njariñ te amul lor. Da ko roy sëñ Tuubaa, saa nafsin bi laa dara din.
Ci Amul lor.
Daa bëri njariñ te amul lor. Moo tax keroog bi mu ñëwee ñu war a yóbbu suñu addiya ji ci Seex Muhammadul Muntaxa, sa borom Yàlla yàlla na ko fi yàgg a bàyyi.
Danañ ci dikk léegi incha allah ci kanam.
Bi nga xamante ni sëñ Lamp ñëw na joxe addiyam di ko jox sëñ Abdou Aziz, di ko xool di jooy, di ko jox addiya ji. Dama leen sëñ bi de dem gi dafa metti te bette, te baay bu baax ku ko am di ko jooy, xarit bu baax sax ku ko am jooy ko. Waaye nañuy xool ci yii léegi nga xam ne sëñ bi am na ndam.
Ci loolu.
Ki topp ci xalifa bi mooy xool xalifa bi di jooy di ko jox addiya. Kon sëñ bi kay xam nga ne jaxase naag Cheikh Ibra.
Yàgg na.
Tubarkalla, danañ xam naa sax bala ñuy dellusiwaat, dañuy sëñ Dame, xam naa su fekkee ne jàppandi na ñu indi élément bu njëkk bi, ziar bu am solo boo xam ne njabootu Serif Abdourahmane Fall Tilala demoon nañ ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ziar ko, muy ziar boo xamante ne bii ajjuma ji jàll rek, nga xam ne gannaaw bu sëriñ bi jullee jumaa ba noppi lañ ko gis ziar ko.
Waaye yóbbaaleel ko ay addiya, yeesalaat seenu njëbbal. Ñu ànd ak sëñ Daam, su ko defee ñëw ci élément boobu te delsi nag ci Cheikh Maysa.
Keroog bi mu war a indi addiya ji te war a fekk sëñ mag bi Poroxaan, ñun ñëpp dañ ne ko bàyyil ba bay dem màggalu Poroxaan. Mu ni damay yóbbu sama jëf ba noppi doog a dem màggalu Poroxaan, ndax man benn mbégte laa am muy sëñ Muntaxa. Ñoo ngi ñaan sama borom Yàlla dott la ay ngërëm ci sëñ Touba. Ñoo ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér. Sëriñ bi nag, sëñ Abdul Aziz mii moo di taawam, kenn génn ko. Maam Cheikh Ibra Fall mii moo topp ci moom, moog rakkam yëpp ñu ngi ci ginnaawam, seexi baayam yëpp ñu ngi ci ginnaawam, jëwriñ yëpp ñu ngi ci ginnaawam, kenn génnul. Waaye loolu lépp nag ci sa barke, ñu bëgg nga dotti ko ay ndam ak doole ak kàttan, ndax li mu bëgg a liggéey te bëgg a yeggal yéenay baayam ji ba yeggal yéenay boppam ji, loolu yaa ko mën a may doole ak def ko ci sa poos, ndax coow li bari na ak wax ji ak ay gone la fi bàyyi. Waaye nag Mbàkke, koo tungoom musut ñëpp, te moom mii am na jom, bëgg na sëñ Touba, bëgg na Seex Ibra Faal, bëgg na la, te yow de ku la bëgg ajam faju na. Wéetuñu nag, ndax sëriñ Fallou Sylla mii mu sëriñ Matar mu soxna Marema Kunta, mook sëñ bi mbokk gu yàgg la gu sëñ Touba defoon te bàyyiwu ko. Ahmadou Lamine Faye mii di sab taalibe bàyyiwunu, ñun ñëpp ñu ngi laxasaayu boot ci ginnaawam, fas yéene yaa liggéeyal sëriñ bi. Li mu am fi Touba, pàkk yi mu am ca ba muy Sërif Abdourahmane ba tey, ci sa kàddu la ko amee sa jataay. Keroog bi nga xamante ne mi ngi woon kayit yi, dañu këri Touba ngeen bëggoon am ngeen ko, Sëriñ Muntaxa nu ko jox. Kon Mbàkke, ñoo ngi ñaan nga dotti nu dotti ko doole ak xéewal ba sanc boobu mu mën koo sanc ba sanc yeneen. Waaye ñoo ngi lay ñaan nag ci barkeb sëñ Touba, sa naal yëpp na egg, loo naal na nga ko eggal sa bopp ba naal yeneen naal. Waaye sëriñ béet na nga ko may kattan, ndax grand mbubb yi mu indi, bàyyi ma waxoon ca Kaolack ni dina leen indil ay grand mbubb naar, waaye ñu indi ko nag ngir gànnaaru démb ga ak Maxtaar ulub lul. Kon Mbàkke nag ñu ñaanal bu baax bale si buri maaram.
Alhamdulilah. Xam naa ne bàyyi leen. Alhamdulilah. Bàyyi waaye bàyyi leen. Alhamdulilah. Sama xel sedd na ci yéen. Sama xel dal na. Alhamdulilah. Suñu xel dal. Alhamdulilah. Incha Allah. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Ñaan bu baax. Dañ ko ànd ak yéen. Alhamdulilah. Yéen sax rek. Alhamdulilah. Yéen ñaan ko Sëñ Tuubaa. Ànd ko yéen gën a incha Allah. Ànd ko yéen. Alhamdulilah. Leen ñaan rek. Incha Allah. Bàyyi leen. Incha Allah. Wéral leen, kat yàggal leen lool.
Macha Allah, tubaarkàlla, di sant bu baax a baax El Hadj Fallou Sylla ci taxawaay bu am solo boobu moo ñu fa teewaloon. Waaye di ziar bu baax a baax itam mboolem njaboot gi nga xamante ne bii ñooy njabootu Serif Abdourahmane te àndoon ci liggéey bi. Liggéey bu rëy bi, di ci jiital bu baax sëñ Abdou Aziz nag ci taxawaay bu am solo bi. Li ci gën a yéeme rek mooy ndekete ay naali naali way juróom moom la demoon mottali ji ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax lii mu indi Cheikh Mouhamadou Mountakha ne na ko way juróom moo ko waxoon te Poroxaan na ko danaa la ko waajalal. Xoolal, kon lii day wane ne rek liggéey bi tawu na ko te fas yéene ko la sëñ Mountakha waxoon moom bu mu laal suuf. Dañuy Cheikh Maysa, dañuy dikkaat ci yow tuuti. Man nag ba tey maa ngi insister ci defar gi daal. Ndax xam nga man xam naa leen, xam naa leen de. Waaw, su ko defee dama xam ne danaa ci dellusiwaat. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Liggéey bu rëy bi nga xamante ne bii Chérif Abdourahmane def na ko te muy jàmbar. Te lépp nag li ma ci gën a yéem mooy dama laa wax ne la saa su ne moo may wax ci làmmiñam de, buntam mooy Sidi Ibrahim. Te xam nga maa ngi fàttaliku ci màggal yi 17 fan yi Cheikh Ibra Fall amee ngërëm, 17 fan ci weeru gàmmu, mooy teewaawoon yu yàgg yi, Cheikh Bassirou Fall Alxuraan ba ci fii. Kàddoom benn rek la ci cérémonie bi, benn kàddu rek.
Billaay.
Mooy nañ gëm Sidi Ibrahim te dund ko. Waaw, maanaam loolu yow ñàkkut ban yëg-yëg ndax sa diggante ak Cheikh Ibra ci la ma ci xam, ndax fu ñu wootee njabootu Cheikh Ibra Fall nga teew, te xam naa loolu sërifa ko def ci yow.
Wér na.
Xam nga loolu nattable wuñ ko moom.
Kot.
Da ko jox sànni.
Waaw, dama bëggoon na nga dikk ci nan la doon dunde maam Cheikh Ibrahima Fall moom.
Ok, léegi sëñ Mamour.
Ndax gis naa ne it doon na taxawal 20 fani koor.
Bu wér a wér a wér. Jërëjëf sëñ Mamour. Ñu ngi santaat bu baax. Ñun yëg nañ ni gëm nga Cheikh Ibrahima. Waaw, loolu dañ ko yëg. Ndax ñun ki ñu yëgal, keneen ku ñu yëgal nga yëg Cheikh Ibrahima dañ la yëg. Loolu la njëkk a dimbalee. Xam nga ci defar nga ma laaj. Defar nag mbër ka la jàggurul yaa ko wax. Moom loxoom bi bu mu tàbbee ci ñun ba mu rocci, beneen loxo tàbbiwu ci.
Waaw.
Kenn pentuurul, kenn yokkul, kenn defarul. Moom kot moo ñu tëgg.
Ndeysaan.
Dama lay wax man defar, kon man damay tàmbalee ci man. Ndax may sëggee la daan wax.
Waaw.
La ma bàyyi tudde woon.
Waaw. Mais fi ne ni tur mooy Cheikh Maysa.
Bàyyi dem ba si yàgg ñuy wax Cheikh Maysa. Bàyyi ñëw kër ga, indi ceeb. Ci defar nga ma wax de. Ak diw. Ak lépp wàcce ko ci oto. Mu jug di ko gàttanu, mu ne ma nii sama bàyyi ba ma xool, mu ne ma dellul toog. Ma dellu toog, mu dugal loolu yëpp wàcce ko. Ñii dongo yi daal di ñëw. Ma wàcc mbi piliyaan bi ma toogoon di ko jox, mu ne fii la la Yàlla jox. Fii la ma Yàlla jox. Sama baay 55 la jébul Seydina Ousmane Mbacké Noreyni di murit. Waaye bi muy am 79 ans, Serigne Abdourahmane Fall Tilala la jox boppam.
Te loolu.
Léegi nag ma wax la ne 93 ba ma takkee sama der ci Serigne Abdourahmane am ci ndigal. Ma la joxoon wanag yi. Maa ko doon raxas. Maa daan bale. Maa daan raxas ndab yi. Matt yi maa daan uti, maa daan jënd di ñëw. Miraaran. Ñu dem ba ci ba jimi jamono mu bugg mu dugal dugalaa lañ ci biir takk der yi. Waaye daan na def nag bu ñu demee ba xaaja guddi mu jug wër ñu. Fi la xasaay nañu mu ñu fëgg, jug leen jug, mun a jàpp leen jàpp, mun a tas leen 124 000 salaatu ala nabi.
Ci loolu.
Ñu toog ba fajar. Ñi am jom wéyale. Ku def nii sax ñu def la nii, Cheikh Sidaata ko daan jiite. Nu wër ko moom li jëwriñ wax mii wax nii. Ka nekkoon chef ba fële. Moo nekkaan moo nekk jëwriñ ji fii.
Ci loolu.
Ñu dem ba si yàgg. Ñuy séddaloo 124 000 basmala. Dem ba si yàgg kenn ku nekk di liggéey am xayu latif. Yow kot 16 641.
Te
Waa ji mag taxawaaluwul, yaa xamul lu muy dox.
Wallaay dëgg.
Daf ñu daan wax nag jàppale wu ma fecc moo gën fi laa ko façon pas-pasam ci Cheikh Ibra Fall. Loolu daal jàppale wu ma fecc moo gën fi laa ko façon, waaye moo tax dama daan tàng naan ko bi nit ñi tabaxee étage ay nit nga tabax.
Mooy defar bi.
Dama ko wax naan Fall bi nit ñi tabaxee étage yow ay nit nga tabax. Kon xam nga ni taawam bii ñaan nañ Yàlla defal ko lu ne.
Wallaay.
Moom Cheikh Abdou Aziz.
Waaw, te lépp ngi ñëw.
Ndax sëñ bi ñëddul bool bi.
Déedéet.
Sëñ bi dàll bu ñu ëppoon la ñu ànd ak moom di soox. Mu ngi fi weccal dàll bi ñu jot, bu ñu xaw a jot sax laay wax. Ndax sëñ Abdou Aziz du suñu morom. Bàyyam bi nag daf ñu daan wax xéewlu leen sama ceeb bi, naan ci attaaya gii, ma leen di wax Sidi Ibrahim, di leen xool ngeen di defaru.
Te loolu.
Bés am na dongo yi fi nekkoon ba mer. Daan na Cheikh Rafal ay tool la. Cheikh sëñ Tuubaa na Cheikh Rafal, Cheikh Abdourahmane Fall daan ne tool daa yaatu. Tool bay rek la. Te tool bi ci gën mooy toolub dër.
Tey.
Daan na da ngeen di toog fii. Dama bëgg ëllëg ngeen am defaru dellu seen wajur.
Ndeysaan.
Ñu ne ko lu tax? Mu mel naa njëkk ci yow. Kon ba samay wajur di ma jël si. Sama nday ci la jëwriñ nga ngi toog, mbokk yëpp mu toog ci garage bi. Ñu ñëw wax a wax ba ni ko nag léegi dañoo bëgg may ko soxna ndax mooy taawu baayam.
Ndeysaan.
Cheikh Abdourahmane na leen dégg naa wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Ay bu Yàlla waxee dégg naa ko. Waaye kii mën a rugg leen ñaar dërëm xorom.
Tey loolu.
Soo leen ko bàyyee ba ma nopp ci moom kuy seen askan dina ko mën a saay rek baatin àgg nañ ci nag.
Tubaarkalla.
Fii kumaam ci bokk, ci baay, ci baayaatam, ci rakkam maa la yilif. Ñu nangu ko loolu tawuma leen.
Te loolu Sëriñ moo ko def ci yow.
Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim ma ko def ci man.
Tubaarkalla.
Keneen raxu ko.
Léegi xam na nañuy def, dafa am murit bu taxaw ci ligne bi muy Sëñ Maxtaar Ngom. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Ngom.
Waa Ndaw.
Ngom, ñu ngi siyaar baax.
Ndaw Kunda, maa ngi lay ziare.
Jaajëf Ngom, alhamdulilah.
Di ziare sa bokki taalibe yooyu nga nekkal.
Alhamdulilah.
Muy jëwriñ sëñ Mademba Mbuub Ngañ.
Jërëjëf Ngom.
Jëwriñ ni sëriñ Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim.
Jërëjëf Ngom, jërëjëf.
Di jëwriñ ahlu Tilala.
Jërëjëf Ngom.
Muy Cheikh Maysa Gueye moomu nga toogal.
Jërëjëf.
Bàyyi laa koy woowee ndax sama baay Maysa la tudd.
Lay dëgg.
Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaare, maa ngi jiital ci samay kàddu ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke moomu ngeen toogaloon. Waaw góor ngañ. Noonu nga ko wax rek na mag ña daa waxee ak sëñ Tuubaa. Noone la ma gis Baye Fall daa waxee ak maam Cheikh. Noone it nga daa waxee ak Serif. Mooy boo gisee sa kilifa gi nga xam ne mooy sa yaakaari àdduna ak sa yaakaari àllaaxira. Loo wàcc xeeb ko. Loo ko tagg xeeb ko. Loo ko tatagal xeeb ko, loo gën a jébbal ko sa bopp xeeb ko. Loolu rek kay. Ndax bokkul la da cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia, loolu la sëñ bi waxoon. Nee na bala ngaa jëriñoo sëriñ bi, da ngay mel ni melew néew bi faatu ci kanam ñaari loxo ki koy sang. Ndax bu xisee ñëw ci moom noonu nga wax sëñ bi. Bu ko defee rek noonu lay def, da koy bàyyi léppam ak féppam, du ko ni nii nga may sange, du ko ni fii nga may sange, du ko ni lii nga may sange. Tey nag ki ngeen waxtaane tey, yéen a ngi waxtaane Baye Fall. Yéen a ngi waxtaane Murit. Yéen a ngeen waxtaane ku gëm Cheikh Ibrahima Fall, gëm ku kawe. Yéen a ngi waxtaane ku boolewul Serigne Touba ak dara. Waaye yéen a ngi waxtaane nag sëtub Rasulullahi alayhi afdalu salawatullahi wa salaam. Loolu naa sax li ma ci mën a wax du xaj ci émission, waaye dinaa ci ñamle dara rek bu ma ko waxtu mayee. Naa tàmbalee ci sëtub yonent bi alayhi afdalu salawatullahi wa salaamu. Ndax xam ngeen ni histoire bi ma jaar ak moom ba tax ma ñëw mu jox ma silsilaam, loolu du xaj ci émission bi. Waaye Chérif, damaa xuloog nu ca biti te moom ngir moom ñëw rek mu daal di may sànni aw kay ni ma xoolal. Ma ne lii nag, mu ne ma Abdin moom muy ci kaw moo jur sama ndey Aminatu ba ci Rasulullah. Mooy Abdin Muhammad Axfalid Muhammad Alfa Muhammadin Fall, Alfa Habib, Alfa Muhammad bun Muxtaar bun Muhammad Nawmi bun Alim bun Samsuddin bun Yaxya al Kabir bun Alxalxami bun Abdurahman bun Ismaila bun Uraan bun Ajmalay bun Ismaila bun Mas'ud bun Isa bun Yaxya al Kabir Mawlaay Idrissa Mawlaay Muhammad Abdoulaye al Kamil Hasan al Musanna Fatimatu bintu Rasulullah Sayyidina Ali.
Ci.
Sànni ma ko ci kayit mu toftaloo noonu. Mu ne ma waaw kay sama silsila ci Rasulullah nga fekk na am na ko ma doon ko loolu. Ma daal di kon xam naa man lay tontu. Loolu doyut nuyu mu noonu sëñ Mbàkke soxna loolu daa def nga xam ne chaque année mu dem keneen ci waa Gànnaar. Def fay mbir Sërif Abdourahmane Fall Tilala laa ko mas a ñaareel. Ci yoonu murid ci li ma xam. Ñu ànd ak moom ngañ moom mi toog li may wax xam ne ci dara tabal bi ñu ko jox li ñu ko def ci ay millions tuuti ko manqué 20. Mu ne seen financement la rek yéen du bokk la Gànnaar. Ma ñëw mu ne ma Maxtaar, ma ne Mbàkke, mu ne ma dama bëgg nga gunge ma Gànnaar. Ma ne Gànnaar, mu ne waaw, mu ne ma waaw, ma ne ko ah man de li ma jaaxal dama mënta jàng. Mu ne ma sooy bu mu ci ne. Bu subaa nga ñëw maa jox la li ngay waaje nu ànd. Ma ñëw mu jox ma li may waaje nu ànd Gànnaar. Keroog bi ñu jéggee dex gi ba jéggi roosa bu Sénégal, jéggi roosa bu Mauritanie, ku ñu wax Oustaz Babacar moo taxaw ci bu neex bu ni saam. Fekk na am na ñu mu àndaloon ci naari Sénégal yi, ñu ko ne woon loo bëgg mun a àggee ñun fan dëkk nga ñëw ci. Ndekete yoo naar moom ak ngawloo ko ak ngar bi moom du ko jaxase. Waaw, ak ngalloo ak ngar bi moom du ko jaxase moom. Ba nu wàccee, Sërif teg plan ni lii laa bëgg a def, ñu ne ko ah lii nag moom du mën a ne, am na kër yooyu jaaroo fa yow. Doo fa mën a jaar ndax sax wàcc la boo fa jaaree. Ñoom foo nekk ñoo la ko war a fekk. Te fii ba ngay dugg duwaat soot, amul ku fi am puissance su nga wax wax mu teg ci ñaar. Loolu fekkee naa ko man.
Ci.
Ñu àgg ci foo xam ne ñun ñi àndoon ak moom jóge Sénégal yëpp kenn duggut, dañ ne ku dul moom doo fa dugg. Ku bokkul ci axfali doo fa dugg. Ànd na maag moom ba tikkis ku ma fa nu denc maamam dinu suul fanweeri at. Désert bi sulli ko, ñu di ko waajalaat, jël ko gaañ ko far mu naaj. Nga xam ne dañ koo sàngiwaat, sangaat ko mu mel na meloon, nu suulaat ko. Kooku mooy Mouhamadine Fall.
Ci.
Alpha Mouhamadine Fall moom di maamam bu masaa am gan. Genn kuur la yoroon tëral ko, bu amee gan bu bëggee mu doon gëléem baa gàtt baa nag nu ren. Bu noppee mu defar ko biir ak kuur. Amady Mouhamadine Fall moom yi.
Moo jur Moxtaar, moo jur Axfali. Axfali jur Abdin, Abdin jur Aminatu, Aminatu jur Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimu Xaadim ñi ngeen waxtaan.
Ndeysaan Tubarkalla, est-ce que
Loolu mooy ak silsilaam ci Rasulullahi alayhi afdalu salawaatullahi wa salaamu.
Tubarkalla. Est-ce que
Waaye nag muy shérif ba noppi jënde ko ak taalibe. Keroog bi mu dajalee naar yi, baayam dafa jiite woon naari Sénégal yépp, les meilleurs du Sénégal. Ñoom ñi àndoon ak baayam xool ko, doyloo ko, ñëw ni ko dañ laa bëgg a jiital fan tegoon sa baay ñu teg la ko. Mu ne mën naa nekk de, waaye da ngeen di woo naar yépp nu daje, ma wax leen li ma bëgg, bu ngeen nee waaw nu ànd, bu ngeen nee déet ma bàyyi. Mu dajale naar yépp ci ses 1 800 000 naar. Xam naa ñëpp ñëwul, waaye ñi ci ëpp ñëw nañ. Mu ne leen daal man na ma laa ne jiite, waaye dafa am tuuti lu ma nekk ci man tama bañ mu yàqal leen baa mu yàqal ma. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy waxtu bu li ngeen bëgg mën naa ko, su ngeen ànd ak man dinaa leen ko defal ba ngeen man ko. Su ma ànd ak yéen Sénégal yëg leen, su ma ànd ak yéen président recevoir leen, reconnaître leen, su ma ànd ak yéen lu ngeen bëgg di ngeen ko am. Waaye nag su ma nee nan dem Touba, bu ngeen nee déedéet dootuma lakk la base, dootuma ko lakk la wax. Waxuma lakk naar keroog loolu la wax ci stade bi.
Loolu pas-pas bu rëy la.
Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala.
Loolu pas-pas bu rëy la.
Ko nag am aw fit. Président Ablaye Wade jox ko alal ju dul jeex, mu jeexal lépp ci naar yi, joxu ci doom, joxu ci jarbaat, nga ñu ngi may dégg. Benn doomu Chérif Tilala bu nu mas a jox ab diplomatie mu tukki amul.
Cey.
Benn seexam bu mas a jox diplomatie bi ko demal tukki, ñu ngi noonu sax may sa moom mën na maa seere.
Cey.
Sax may sa ci at ci dooley boppam. Ndimbalum Sëñ Tuubaa ak barkeb sëriñam ci la daa tukki.
Cey. Tubaarkàlla.
Amul benn xar bu mu dem loo ko mas a jox mu delloo ko ci naar ak taalibe Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Moom laa mas a gis bu ma siy ubbi. Sëriñ Abdourahmane saa bu ubbee, ku mu gis moo lay jox ba jant so mu fatuwaat.
Tubaarkàlla.
Gëm gi Sëñ Tuubaa foo ko àpp wees na ko.
Tubaarkàlla.
Ñun jàngkat yi yoon, ñun jàngkat yi Sëñ Tuubaa yii.
Ndeysaan.
Xàmmeewu ci Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp a ci yem. Li problème moom koy mooy bu ñu ñëwee toog moom Sëñ Tuubaa rek la ñëpp di waxtaane. Waaye bu ñu xisee ñëw toog, bu daraat amul benn semaine wala de benn weer wala ñaari weer yu mu dul wax ana ngañ mu naa mu ne ko wóol diw.
Ndeysaan.
Bu tàggee ba tàggee sax danaa ko composé ma jox ñu composé ko jox, ah asalaamaaleykum, waaw man la Abdourahmane.
Cey.
Ma ne ah waaye sëñ bi mu ne waaw waaw.
Ndeysaan.
Sama xel dafa nekk ci yow, ma bëgg suba nga ñëw reere bi.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Sëñ Maxtaar.
Mbakke.
Yow de xam naa ne moom.
Waaw.
Yow de xam naa ne, yow de xam naa ne moom, xam naa ne moom.
Waaw.
Xam naa ne ñaareelu jotaay bi ñuy waajal ci moom moom.
Waaw.
Damaa njort ne yow nag mun noo ñàkk ñëw ci jotaay bi.
Ah, yaakaar naa ko de.
Ah, incha allah.
Waaye baax na, xam nga jotaay moom.
Waaw.
Xam nga jotaay loolu duñ leen ko bañal, waaye nag aqrabu awlaa. Xam nga man seere laa mën a def ci moom, waaye ko kii toog ci moom ni muy sëriñ ma dem ba mbuub moom mu di ngañ.
Waaw.
Keroog te moom digal la am ci topp Cheikh Sëriñ Abdourahmane Fall, ndax ay baayam baay Malick Mbuub. Mooy rakki baay Baara Mbuub ba ngeen xamoon Zikrulaay ak baay Boggol Mbuub mi yor sama bajan man.
Ndeysaan.
Taalibe Cheikh Sëriñ Assane Fall yu am ngërëm yoo xam ne toppante doon toppante goo xam ne ni seen doom du taxawaalu fenn, ngërëm la Cheikh Abdourahmane.
Tubaarkalla.
Ci way juróom ba pare dégg jaajëf ba jëwri ne ko yaakaar Sëriñ Abdourahmane mu ngañ mu toog.
Tubaarkalla.
Kon lu mu la ci bëgg.
Ah, tubaarkalla, jërëjëf Baye Makhtar. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Makhtar Ngom, macha allah, moom indi na nag loo xam ni sax dama bëggoon ñu dugg ci, waaye moom leeral na ko.
Leeral na ko.
Muy bokkam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit ni mu doone maanaam ne li mu bàyyi lu lépp te dëgmal ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim, digganteem ak njabootu Serigne Touba gi, yooyu itam xam naa du ñàkk incha allah dinañ ci dikk, waaye dañuy dellu rek ci daam rési ñëw ba tey ci ñaareelu ziar bi nga xamante ne bii njaboot gi defoon nañ ko ci ku tedd ki di Serigne Cheikh Jëmm, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Jotaay boobu nag muy jotaay bu am solo boo xam ne keroog kàddu yu am solo yoo xam ni Serigne Omar Doumbouya yëkkati na ko fa, muy kàddu yi jëm ci njaboot gi, waaye tamit muy soññee bu am solo boo xam ne ni mu ko waxee rek maa ngi koy dégg, dafay mel ne Serif da doon xàll yoon wi, di ko xàll Serigne Abdou Aziz, te loolu feeñ na. Dañuy ànd sëñ daam ñu ñëw ci élément bi te dellusi ci jotaay bi door a àggale ak mbokki taalibe yi.
Ñoom ñii nag di njabootu Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala ci njiitul Sëriñ Aziz Fall mii Di ab xalifaam.
Di ab xalifaam.
Ànd ak sëñ Làmp ak sëñ Seexuna ak seen rakk ñëpp.
Nee na ànd ak sëñ Làmp ak sëñ Seexuna ak seeni rakk.
Tey ji dañoo ñëwoon.
Nee na tey dañoo ñëwoon.
Ci kër Sëriñ Muntaxa.
Nee na kër sëñ Muntaxa.
Mi doon seen wasiilo waajur.
Nee na nekkoon seen wasilo waajur.
Ñëwoon doon joxe seen bopp.
Nee na ñëwoon doon joxe seen bopp.
Ndax boobu ba tey.
Nee na boobu ba tey.
Bi mbir yi amee ba léegi.
Bi mbir yi amee ba léegi.
Dara ump ci sëñ bi.
Nee na dara ump ci sëñ bi.
Ndax fuñ ca toll rek.
Nee na fuñ ci toll rek.
Man mii.
Moom mii.
Xam naa ko.
Xam na ko.
Te teewe woon naa ko.
Te teewe woon na ko.
Waaye maa ko ànd ak ñoom.
Nee na moo ko ànd ak ñoom.
Lépp jotal naa ko sëñ bi.
Nee na lépp jotal na ko sëriñ bi tamit.
Te it loolu.
Te loolu tamit.
Seen waajur.
Seen waajur.
Da doon sama mag.
Nee na dafa doonoon magam.
Di sama xarit.
Di xaritam.
Ñu bokk bàyyi.
Nee na ñu bokk bàyyi.
Te loolu ànd nañ fii ba tàyyi.
Nee na ànd nañ fii ba tàyyi.
Ci ak wet.
Ci ak wet.
Fii ci sëriñ bi.
Ci sëriñ bi.
Kon li may wax sëriñ bi xam na ko bu baax a baax.
Nee na loolu sëriñ li muy wax sëriñ bi xam na ko bu baax a baax.
Xanaa dama ciy jaar rek.
Nee na da ciy jaar rek.
Waaye jëfam yu rëy yooyu mu daa jëf.
Nee na jëfam yu rëy yi mu daan jëf.
Mbooloo mi ñoo taxoon mu man ko.
Nee na mbooloo mi mu àndal moo taxoon mu man ko.
Moo taxoon nag tey ñu ñëw.
Nee na moo waral tey ñu ñëw.
Biñ jógee kër Sëriñ Touba.
Nee na biñ jógee kër Sëriñ Touba.
Fas yéene jaar kër Cheikh Ibra.
Fas yéene jaar kër Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ndax ñoom ñi.
Nee na ndax ñoom ñii.
Sërif ay Baay Faal la leen def.
Sërif ay Baay Faal la leen def.
Defu leen ay naar.
Defu leen ay naar.
Defu leen ay leneen.
Defu leen ay leneen.
Ay Baay Faal rek la leen def.
Ay Baay Faal rek la leen def.
Liggéey bi ñu doon liggéeyal Cheikh Ibra.
Nee na liggéey bi mu doon liggéeyal Cheikh Ibra.
Ci seen jëmm yi la ko doon liggéey.
Nee na ci seen jëmm yi la ko doon liggéey.
Ndax bari waa na ku jiite mbooloo.
Nee na bari na waan ku jiite mbooloo.
Ba wane gannaaw.
Ba wane ginnaaw.
Te doo bàyyi ñu mel nii.
Nee na te mënoo bàyyi ñu mel nii.
Waaye ñii nag defe naa ni.
Nee na ñii nag defe na ne.
Biñ ñëwee ba agsi ci bunt bi.
Bi ñu ñëwee ba yegsi ci bunt bi.
Waxuñu leen ni leen.
Waxuñu leen ne leen.
Su ngeen demee lii ngeen di def.
Nee na waxuñu leen ne bu ngeen demee nii ngeen di def.
Ndax seen baay jàngal na leen ko.
Nee na seen baay jàngal na leen loolu.
Seenu sëriñ jàngal na leen ko.
Seen sëriñ jàngal na leen loolu.
Moo tax.
Nee na moo tax.
Loolu.
Loolu.
Ñi ngi koy di sëñ bi.
Nee na loolu ñoo ngi koy di sëriñ bi.
Te di ko xamal.
Nee na di la xamal loolu tamit sëriñ bi.
Di ko leen sàkkul ñaan tamit.
Nee na wëlbatiku di leen sàkkul ñaan nag.
Waaw, ndax ñoom ñii kat.
Nee na ñoom ñii.
Su ñëwee bàyyee ma seen kàddu.
Nee na bu ñu ñëwee bàyyee ko ak seen kàddu.
Def nañ lu seen baay daan def.
Nee na def nañ la nga xamee ne moom la seen baay daan def.
Waaw, ñu ngi ñëw nag sërif.
Nee na ñoo ngi ñëw nag sërif.
Sërif Abdou Aziz mii.
Sëñ Abdou Sërif, Sërif Abdou.
Mi ngi ñëw.
Nee na mi ngi ñëw.
Ni baayam jébaloon boppam sëñ bi.
Nee na ni baayam jébbale woon boppam
Mi ngi koy jébalewaat boppam ak njaboot gépp.
Nee na mi ngi koy jébbalewaat boppam ak njaboot gépp.
Ndax ñoom.
Nee na ndax ñoom.
Duñ doon lenn dul ay Baay Faal.
Nee na duñ doon lenn lu dul ay Baay Faal.
Waaw.
Bu nu amee ndimbalu nag tey nu xëy ci sëñ Touba, ñu gont ci maam Cheikh Rafal, suñu xel dal na. Noo ngi bëgg rek tey ñaan, tey sàkku, tey dagaan, tey yalwaan sëñ bi dimbali ñu ko mu aaru te am kàttan, ndax li mu yéene mooy naali baayam yi mu eggali ko ba eggali naali boppam yi, waaye lépp nag ci jotaayub sëriñ bi. Kon ñoo ngi wàcc suñu kàddu, ndax Cheikh Moustapha mii nga xamante ne moo doon wax moom naka jekk sunub sëriñ la, di sunub xarit, ndax sëriñ bi da ko wóolu woon, def ko rakkam, doonoon xaritam. Bi mu waxee sax damaa jëfe ndigal rek ni kon samay kàddu mën na cee bañ a jib, waaye nag jëfe ndigal rek, ndax ndigal moom caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, boo ko forcé mu damm caabi ja. Kon nan na ñaanal suñu sëriñ bi rek, sama borom Yàlla dëgëral ko moog rakkam yi yëpp ak taalibeem yëpp, ndax kàttan bu amee danañ jëfal sëñ bi bu mu yëg ni jëfal nañ ko. Jërëjëf.
Sëñ Aziz, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Damaa jàpp ni Chérif Abdourahmane Fall danoon wane ab yoon, waaye ba muy ñëw ci sëriñ bi boppam taxut, yow yaa taxoon. Sa diggante ak sëriñ bi nag kenn doxu ci ku dul sëñ Moustapha mii. Baye Mbacke Fall nag dafa am lu mu waxoon, nee na ku toog sa xalifa Baye dàq mag ñi deseeg gone yi, boo gestoo dootoo gis mag ñi te da nga ñàkk. Boo dàqee mag ñi deseeg gone yi, boo gestoo dootoo gis mag ñi te da nga ñàkk gone yi. Magi taalibe yi ci lañ bokk. Yoon nag bañ ko dee wax ñay doxu tax, kon ku doxul bokku ci. Ab Baye Fall nag dafa am melo wa te war a tax ñu naan Baye Fall. Cheikh Ibra Fall nag nee na sëriñ du tuuti du rëy, jëf mooy rëy, jëf mooy tuuti. Sëñ Ngañ sa wax laay fekk si waat. Xaj na kat ka sos yës yi ci yéen muy sërif dem na, waaye musu fi du fi jóg, ndax jëfam ju baax ñoo ngi fi. Ndax sëñ Aziz mii lim ñëw ci kër gi bariwul, tey suñ ko ubbilee mu jaar ci sëñ Moussa mi, jëfi sërif a taxoon loolu, kon kookee jógu fi. Fii ak sa jëf ju baax ñoo ngi fi, mosoo fee jóg. Waaye nag moom moo fi sës tey, moo fi ne. Kon ñene ci ginnaawam nan feddaliwaat seen laxasaay, gën a góorgóorlu, xam ne yoon wi li mu fiy may amu fi. Ab Baay Faal kat dafa jaayante ne lépp lu luy bëgg-bëgg sëriñ bi ca lay fas yéene nekk.
Ñu ne ko yow sa jëmm ji, mu ne sama jëmm ji nekkul, sëriñ bi moo nekk. Baye Thierno Sall moo laaj Cheikh Ibra lan mooy Baye Fall, mu ne ko Baye Fall kat ñett la: sikar tur Yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na yoon daal bañ koy wax ñay dox a tax, kon ku doxul bokku ca. Yoon wi nag yoonu dox la. Lay tax nga mucc nag, lay tax li nga bëgg lépp nga am ko, mooy dëgmal sëriñ bi rek. Sëriñ bi am nay programme, fexeel ba benn programme bu mu la rëcc. Àdduna gépp buñ la doon maase xeexit duñ la mënal dara, ndax mbir ku koy dundal moo lay dundal. Wasalaamaaleykum.
Tubaarkàlla, macha Allah, jërëjëf. Di santaat bu baax a baax a baax Serigne Moustapha Fall Fatikan mu sëñ Mor Aminta ci taxawaay yu am solo yi. Di woon kenn ci sëñ bi nag.
Waaw lool.
Waaw, ñu am sa borom boole woon leen loolu ñu jaxasoo.
Dafa yàgg.
Waaye sant bu baax a baax nag Serigne Omar Doumbouya, kaddu yu am solo yi. Dégg nga, li ci gën a yéeme mooy nee na Baye Fall ñett la: sikkar turu Yàlla, sàmm say cër, liggéey joxe.
Waaw, sëñ Mamour, xam nga.
Waaw.
Yow, Yàlla la dimbali nga dégg Serif Abdourahmane. Xam nga sëñ bi dafa fexe ba tasaaroo wunu, danoo dajale. Gis nga koo fi gis ci ñun, am nga jaar-jaar boo xamante ni doy na émission. Waaw, waaye sëriñ bi nag moom dañoo dajale. Xam nga lu mu ñu waxoon? Moom nag heure bu daan wax ak ñun, sëñ Abdou Aziz lay jël référence. Dañu woon rus naa ngeen dox ci meddi Ndakaar yi di màjjal, Abdou Aziz mii sama taaw tëdd di nelaw. Mu ni rus naa loolu.
Ci Yàlla.
Moom loolu la waxoon. Ndekete booba moom lañ joxoñ sëñ Abdou Aziz. Fi mu ne li yëf yi rek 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 rek, nitu kenn mënu ko dugal ci àdduna. Sëñ Abdou Aziz mi toogee jotaay.
Moom koy daf mel ne tekk la def.
Tekk tekkam gi nag, ku ñëw ci kër gi ci nga ko xamee. Dama ko ni Fall kenn yebu la. Ñun ñëpp mboolem seen. Ndax nit xam nga lu tax nga ko yeb? Muy def loo seexlu mooy tax nga mën koo yeb. Waaye koo xamante ni moo la gën a sàmm, moo la dàq jaamu Yàlla, addiya joo jox baayam jox na ko ju ko raw. Ci lu mujj jox na baayam 35 million. Sëñ bi def ko ci poosam, tasaare ko ci jullit yi.
Ci loolu te doo ko dégg ci dara.
Déedéet, xam nga dañ koo préparé.
Waaw, dañ koy waajal, waaw.
Waajal gi moo waral doo ko dégg ci dara. Mu toog rek te booba bëggul dara, ne ci jaamu Yàllaam ak bëgg baayam ak yërëm rakkam yi. Fi mu ne weeru koor bu mësaan a jot, bi fi sëriñ bi ne, rakkam yëpp ci moom la ñuy ndogoo. Jot rakkam yëpp. Te boobu sëñ baa ngi, sëñ bi daan dem ba naan sama kër gi ngeen bàyyi dem ci sëñ Abdou Aziz. Waaye moom it rakk ju ñëw mu joxoñ la sëñ Abdou Aziz. Xam nga Serif Abdourahmane boo ko doon nee faaw nga am jom. Dama lay nettali dara, sëñ Mamour.
Waaw.
Ñetti guddi Ndakaaru yi dañoo mës a ñëw ci moom ca Yoof. Dama lay wax jom ji ak gëm gi Cheikh Rafal. Maam Cheikh Rafal rek la gëm. Sa maam Cheikh moom rek la mës a gëm.
Yemale wu ko dara.
Déedéet.
Waaye Ñetti guddi Ndakaar dañoo ñëw, maa ngi toog.
Moom ko.
Jàmbat ko. Ñu ngi may déglu nag, waa ñetti guddi Ndakaar ñu ngi may déglu. Man la ngañ buub. Jàmbat ko yëf yi ak fi ñu toll ak ni ñu bëggee ku leen dimbali. Mun leen jox naa leen juróomi nag ak 100 000. Bu fa Yàlla na sama borom Yàlla yokk yërmande.
Amiin.
Ñu tëdd, ñooñu génn. Bu fay ni ko waa yow juróomi nag xam nga ko? Mu ni ko maam Cheikh Rafal am na lépp loolu, bu yow xamoo sama waaja.
Nga xam moom lu ma soxla Seex Ibra la koy laaj.
Te du denc dara kat, bu rëy du denc dara. Cheikh Ibra waaye lu làng daar daar, gis nga bu tabaski jotee, bu Cheikh may sëgee mi njëkkee indi xar mu toll niw nag, danaan ko deq leen di ni lakk leen ko mun na saxaar. Bu fay ne ko ana yeneen xar yi, mu ni Cheikh Ibra Fall la ngi ñëw.
Tey kooku.
Te du denc dara.
Déedéet.
Seet.
Sëriñ Mbàkke Fallum sëñ Modou Aminta, Yàlla na sama borom Yàlla yokk yërmande. Daa war a dem Espagne. Tàggu na sëñ bu mag bi ba noppi. Ñëw, visa ba jeex. Mu ñëw ci sëriñ bi ni ko sama visa jeex na te tàggoo naa te du ma dellu. Sëñ bi ni ko toogal xaar maam Cheikh Rafal.
Ci loolu.
Sëñ Mbàkke Fall ni ko Cheikh Rafal man ngay wax yow? Mun ko Cheikh Rafal sa maam nañ ko xaar, mi ngi ñëw.
Ci.
Maa jël boobu téléphone fixe am. Maa jël téléphone bi bu composé, jot ambassade ba. Ndaw si bi ko sëñ bi nee man la Serif Abdourahmane Fall Tilala, dafa yuuxu ne ay nekk xaw moon dinaa ko jot. Mu ne ko surtout Cheikh Rafal di doomi xalif général des Baye Fall moo fi nekk, visa am jeex. Ma bëgg ngeen defalaat ko visa. Mu ni léegi keroog maa ko gunge aéroport.
Torkal la, jërëjëf sëñ Ngagne, dinañ dellusiwaat. Am na ko taxaw ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Modou Gueye.
Ah, sëñ Modou, waa kay.
Waaw, sëñ Modou Gueye Tivaouane.
Mbaa sëñ Modou ngi am jàmm?
Damay wax Tivaouane waaye nag di wax Côte d'Ivoire.
Waaw.
Ah waaw, yow de kon mën ngaa indi ci Serif lu leer.
Waaw, ku tudd Serif Abdourahmane Fall Tilala di nga tudd Modou Gueye.
Da nga tudd Côte d'Ivoire.
Wallaahi.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Di leen ziyaare.
Ndeysaan.
Di leen jaajëfalit nag. Foofu nga jóge teg ma teg fi baaraamam. Ci ñetti guddi yi Ndakaaru. Te laay jëlee sama baaraam tegaat ko ci guddik maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Cey.
Ndax noonu mu ko waxee ci ñetti guddi Ndakaaru. Noonu la xewee fa Côte d'Ivoire. Waaw waaw, Modou Gueye ñuy wax ak yow. Maa ànd ak waa daayira Touba Ajana ba.
Cey.
Ñu war a màggalal guddik maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu def ko menn at. Ñaareelu at ba ma ni leen te ngeen a ñëw ñu dem seeti sama waa ji. Ñu ni ma kooku kan la, ma ne Chérif Abdourahmane Fall ci laa la moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cey.
Am ñu nangu. Am ñu ni déet. Ndax ñu ni déet xamuñu kan mooy Chérif, am ñu ni waaw te ñoo dem rek comme moo duggee taalibe la te wax na ko nañ leen dem seeti ko. Kere bi ñu demee ma nuyoo. Bi ma nuyoo ak moom nuyoo le ko bokki taalibe yépp. Ni ko kii mooy Alaaji Modou Pen, mooy jëwriñu Serigne Modou Aminata Fall ca ci Côte d'Ivoire. Kii mooy Sëq Ndaw di doomi Baye Cheikh Ndaw, ñu ngi fi, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Moo sama baay bokk baay.
Jeex na tàkk.
Sama baay la.
Te ak Serigne Aliou Sylla.
Aliou Sylla it moom lañ tudde sama mag ñoo bokkal benn baay, mu sama xalifa.
Tey mu gën a baaxati. Ma ni ko ñii de dañoo am guddi gu ñuy taxawal ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ni Sidi Ibrahima sans waaja, ma ne ko waaw waaw. Mu ni ma ana nuñ ko daan defee? Ma ni ko daaw de wutoon nañ ci aw nag. Def ci ñaari baas. Wut 300 seeg. Fanaane ko ba bët set. Mu daal di man de dinaa leen jox ñaari nag. Jox leen ñeenti baas. Jox leen 600 sees. Jox leen ndugg ma ca war.
Cey loolu.
Daal di ni gees ni Aliou Guèye. Ab taalibeem la woon, wàcc na liggéey, yàlla na ko Yàlla dool yërmande. Ñu di ko wax Baye Fall Guèye. Mu ne ko jox ma sama cartable bi. Te booba jamono Baye Fall indil ko cartable bi, mu daal di bës ay numéro am, cartable bi sonné sote. Mu yëkkati 72,000 teg ci sama loxo ni dem leen dawale ko ci liggéey Cheikh Rafal ba bis
Cey.
Bis boo bi guddik maam Cheikh Ibrahima Fall gii ñuy def fii, foofee la doore. Mu defe ko fa, def ko fa, defati ko fa. At moom ko fa mujjee def, Bousra Samb ñu ngi dund, yàlla na ko Yàlla gën a yàggal, di sama rakk di sama lépp. Moo ko mujjee def foofee ca Ajame.
Ndeysaan.
Waaye dama ni loolu li muy rëy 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 rëy, dama ni sërif yemu ca. Guddi gi nga xamante ni mooy Kazu Rajab. Jub na ñu di ko waajal, Sëriñ Jiili Mbàkke rahmatullahi alayhi, yàlla na Yàlla yokk leeram. Ñu yëg ni guddi Kazu Rajab bi day Sëriñ Jiili koy taxaw. Mu daal ñu daal di yónnee ni dañuy dem ci Chérif. Keroog ba ñu ñëwee dañ ni ngeen koy defee, ñu ni dañ ciy def nag, def la ca war, mu ni weñ nanu weñ ñi, mu defati lam daan def. Daal di jël ñaari nag ak ndugg maag la ca war yépp. Bu ca yemoon dong mu yem ca, waaye nag da caa boole di faj aajoy taalibe yi, njabootu Cheikhul Khadim bi. Man tur bu ma am ci Côte d'Ivoire, Chérif Abdourahmane Fall moo ma ko yóbbee, ndax moom ma defoon ab interprète am ak diggante yi mag taalibe Cheikhul Khadim bi. Billahi alladi la ilaha illa huwa, gis naa ko jëfal Serigne Touba ba tàyyi, waaye nag Yàlla dogalul ma ànd ak ku mel ni Chérif Abdourahmane Fall ci laala. Ndax daa fàtte boppam ndax Serigne Touba. Fàtte boppam ndax maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaay boppam, jaay njabootam, jaay lépp luy valeur, delloo ko ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Dama ne Chérif ñëw na fii ci Sénégal. Tabaski jot mu joxe, di joxe, di joxe, di joxe, di joxe tabaski, di joxe tabaski, ba li mu yoroon jeex. Mu yéeg ci étage um ñaari tali boobee. Daal di ni diir ab tig lu yàggal lool. Daal di nag, daal di woo sëfooram. Daal di ni ko nañu wàcc nag, ma génn nag dem. Bi ñuy wàcc escalier yi, fekk mbooloo mi yépp teew. Mu ne ko ñii lii lan la? Si la lii lan la? Mu ne ko ah, ñii de daa mel ni sëriñ bi ay xaral leen yéete. Mu ne ma rus, mu ni leen rus naa wàcc. Jaami Yàlla yi ñëw fi. Yàlla dénk ma lu ma dénk loo xam ne mën naa koo sànq, ma romb fi di ko war di dem ak ñoom di tas seen yaakaar. Demal nga jaayal ma sama wata bi. Booba Mercedes pënk la woon. Bawal bawal booba lay soog a génn. Mercedes ba te booba jamono ak li muy xew-xew. Mu ne ko loo ci dégg jaay ko, bu ñëw tukk mukk te neewu ma jaay naa ko. 100 000 la ko jaayee, ndax kooko loolu rek lay ma ak 60. Mu ñëw mu wàccaat tasaare ko. Dugg na taxi 4 weer yoo xam ne yorul oto, waaye Chérif musta yëgal boppam loolu.
Tubarkalla.
Su ko neexoon di yor immeuble, su ko neexoon di yor projet, di buuti tool, di def lépp, waaye léppam da koo def ci Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkalla.
Ñu koy ñaanal Yàlla ci daraje Serigne Touba.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkalla.
Billaahi, sëriñ bi. Lii may wax nag su amul, Yàlla bu ma gis Serigne Touba yowmal xiyaam.
Tubarkalla.
Billaahi, barki démb la ma feeñu. Billaahi wallahi wa taalaahi, ni ma Modou Gueye, ma ne ko Mbàkke, mun ma gis nga li Yàllay def de, waaye Yàlla lu mu def noonu la. Billaahi lazi laa ilaaha illaa hu.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Modou.
Kon nag ñu ngi siyaar njabootam, di siyaar ay soppeem, di siyaar ay xarit, di ñaan Yàlla fi mu tegoon tànkam ba teggi ko, Yàlla na fa sëriñ Abdou Aziz Fall tàmbalee ak njaboot gépp, ñu defal ko mbooleem lu mu bëggoon ci daraja Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima.
Tubarkalla.
Kàddu gi gudd na nag, waaye dañoo bég lool te kii moom suñu seede ci moom moom.
Jërëjëf.
Àll la ñuy yóbbee daal. Jërë ngeen jëf. Sëñ Ngagne, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Yaag Cheikh Maysa ak mbooleem yëpp. Yow moom li ma bëgg a wax ci yow, bu ma ko tàmbalee woon damay sartaagal. Kon foofu laay teg sama baaraam.
Tubarkalla.
Jërë ngeen jëf, jazaakumullahu ana xayr.
Tubarkalla. Jërëjëf sëñ Modou Gueye, macha Allah, moom de lu mu dund ak sërif lay wax. Ñu ngi lay sant bu baax nag, tey ñaan Yàlla seede yi mu yegg. Xam naa ni ñuy def nag mooy, mas xam nga ngeen ne mas na maa ñëw fi mu waxtaan ak moom ci Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaw, waaw. Waaw, léegi loolu laa bëgg nu xool ko. Kàddu yi mu wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom jàmbaar ji ñuy waxtaane tey. Daam nañ ñëw ci Serif Abdourahmane Fall, ñu teewlu ko te ñëw.
Gis nga Cheikh Ibra Fall, xam naa ko lu yàgg, gëm ko lu yàgg, te xaw ma ko sant Fall. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye laa jëkk a xam ci ku sant Fall. Mu sëñ Modou Sakho. Tekkul nag booba, tekkul woon ma dafa jox sama bopp kenn. Bëgg Cheikh Ibra rek si laa nekkoon, ak di dem ak ñoom, ak di tuubal yéeféer. Di leen tuubal it si darajay Cheikh Ibra Fall. Kër Sëñ Tuubaa soo si duggee, koo tudd si njaboot gi rek, suñ ko bayee rek, ñu mat àddina. Fees ko dell, te muy fekk. E ma ànd ak ci Ibrahima ci gëm di tukki, di dem ci réew mi, loolu lépp laa fa dem. Saa borom dogal na it ma ñeme lu bari loo xam ne balaa si ñëwee bari dugg danoon seet. Mooy li ma kenn mënu ko, dañ naan xanaa fekk naa bi fekke ko. Te fa ma ko teg mooy ci gëm Cheikh Ibra rek, ci di bëree. Dal gi ma am ci dal xel ci Cheikh Ibra Fall, moo tax lu ñu ma gàll ma gàlloo. Lu ma wax ma nangu ko ne ma nangu. Te fekk Cheikh Ibra rek la ko. Mësul tas sama yaakaar mukk ci àddina. Mësuma dugg lu ma fekk wala lu ma dimbali. Bon, jooju waaye ci man jeneen la. Te Cheikh Ibra nag ba ko Sëñ Tuubaa nangu la nangu ñëpp. Nit nag su si bokkee nañ ko si boole, ndax ñun ci lañu kenn mënuñu see dindi. Ndax ki moom yëf yi te moomal ko boppam, moo ñu boole si biir. Kon ñun ñu ngi si. Te si ñu fas yéene fa, incha Allah. Dañoo am nag suñu mentalité bopp ak suñu xalaatu bopp. Suñu xalaat mooy nii ñu Yàlla boole. Te ñu duñu tudd, di leen tudd. Te ñuy wax ne ci ñun bu ñu seen i bunt ci yoon. Ñoo ne li ñu leen di wax mooy nañu góorgóorlu te xam ne yoon wi moom lenn lu nekk ci Yàlla ku ko ci nekk yaa ci jàpp, waaye yoon bi àndul yow ci loola. Sëñ Tuubaa du jaamu Yàlla li muy jaamu Yàlla ba àgg fu mu àgg. Du wax kenn ne ko nekkal ci lu nekkul ci Yàlla. Soo dikkee déglu si man ma làq la, kooku Sëñ Tuubaa wax ko kenn. Cheikh Ibra Fall, fa muy nekk yow ma xiyam di fa teeru ñu baax ñi, di fa teeru njabootam bi, ak moom du àgg foofa. Bon, nañu góorgóorlu te déglu si xel yi, te teg mbir mi fi ñu ko war a teg, te góorgóorlu, te xam ne acteur bi dafa war a góorgóorlu si jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak topp yoon. Di def.
Tubarkalla, jërëjëf, santaat nañ bu baax a baax, di santaat sunu jàmbaar ji, tey ñaan sunu borom mu dolli koy leer ak i ngërëm fa mu nekk tey. Moo ma ko waxoon ci Cheikh Ibra de. Waaw, moo ma ko waxoon de.
Wallaay dëgg la.
Moo ne maam Cheikh Ibrahima Fall Sidi Ibrahima rek laa gëm. Moom rek lay dund, moom rek laa xam. Waaw.
Baal ma rek ma am lu ma la leeral. Fi mu ne sax xol yëpp tooy na. Ndax dëgg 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 li Cheikh Maysa Gueye wax léegi rek moo nekk. Mooy dañoo jàppoon ni ñoo lay daan far nga daan nu. Ndax dag noo waajal. Waaw.
Te ci.
Ñun ndeke dañ laa umpale. Ñun dañoo jàppoon ni dañ lay daan bu ñëwee. Ndax xam nañ sa bëgg muy Cheikh Ibra. Xam nañ sa cofeel Chérif Abdourahmane, ñun bu ñëwee dañ lay daan, ndekete yow daan nga nu. Dag ñoo waajal. Waaw, dag ñoo waajal.
Te pourtant man defe ne yëguma ci dara.
xam nga Gis nga fi mu ne.
Man de jàppoon naa ne fi ne la may yéene woon ak la ma naal sax yëguma ci.
Déedéet, waaye gis nga ñun kër Serif Abdourahmane ci ndigalu Serif Abdoul Aziz daan la fay ba wis la. Xaaral ma wax la. Li may wax nag lu leer la. Serigne Bassirou Fall alxuraan mi ngi fi, yàlla na sa borom yàlla yàggal ko. Fii ci kër président Macky Sall ci Fann. Booba mooy président assemblée. Sëñ Bassirou Fall alxuraan sëriñ bi yóbbu ko fa. Cheikh bi rek la ma sa wóolu. Serif Abdourahmane. Keroog laa xam ni sëriñ Cheikh Soda Fallum sëñ Bassirou Fall alxuraan sëñ Cheikh Fall Mbawar lañ ko tuddee. Keroog laa xam loolu.
Ci
Sëriñ Bassirou Fall alxuraan moo wax sëriñ bi ni ko yàlla mi def nii sëñ Touba def nii maam Cheikh Ibra Fall moo la ko def. Daal ni ko gone yi xamuñu sa cër ci Cheikh Ibra moo tax joxuñu la ko, man la ko Cheikh Ibra Fall xamal maa la ko jox. Xam nga lu mu ko firndele? Day def bisam bi mujj ci Tiwaawan. Baye Fall yëpp toog. Mu ni cérémonie bi kenn du ko def te Serif Abdourahmane ñëwul, te boobu ñoo ngi tollu bar ñi ca rond point ba, boobu autoroute à péage bi amagul. Ma ne gees ni sëñ bi xanaa kon def fi mu ne xam nga ne ci nga.
Waaw.
Dëgg la.
Maanaam ci ngam jooju muy wax. Keroog ngay xam ne ci la. Kon nii nga defal Serif Abdourahmane, boo yaakaaree ni tuuti na, tuutiwul ci ñun. Ndax kii ñun matuñu ko sax ay taalibe, da di ñun rek la am.
Dëgg la.
Koo xamante nii la mel. Juddoom bi ni mu rëyee. Ak jomam ji ni mu rëyee, ak jikkoom ji ni mu rafete. Ak gëmam gi ni mu selle. Mës sa bëgg dara. Xoolal, sëriñ bi amul ay tool. Sëriñ bi amul ay taxi. Sëriñ bi amul ay oto. Sëriñ bi deful transport. Xaaral ma wax la. Compte banque bi mu njëkk am ci CBAO. Maa ko ubbi. Xam nga lu tax mu tëj ko? Daa am bis ku ñëw am doomam ju feebar ca Fann. Ay seex. Mu laaj sëñ bi lu mu koy dimbalee, sëñ bi yoru ko. Ni ko bàyyil ba altine, fekk muy samedi. Ca dimanche jenn seex bi faatu. Sëriñ bi dara jarul may denc xaalis ci banque, nit am soxla te mënu ma koo faj. Keroog ba ñuy wax compte ba ci mbuusu 100 francs lañ ko def, ma jënd ndaa fii ci garage su Guédiawaye. Def ci suuf ba mu fees, suul ci million yi. Xam nga nu mu daan nu ma daan xamale ne million bi jeex na, bu defee nii élastique bi. Te du ci jox doom kat. Déedéet, du ci jox doom. Du ci jox doom de. Li Maxtaar moom wax. Du ci jox doom ku mu xamut. Te kat mës sa dajalee taalibe. Nit raam na ca unité 13. Waaxu ba ñëw ci moom ni ko dama lay jox sama bopp. Mun ko xam nga sëñ Cheikh Ndigal Fall la. Kooku ni ko maa ngi koy dégg de, mun ko demal moo la moom.
Ci sëñ Cheikh.
Nit ñëw na. Sëriñ Mor Cuun jëwriñ maa ngi koy siyaare. Am na bis. Sëriñ bi ni ko diw de du sama taalibe. Sëñ Mor ne ko ankay ci bëgg lu baax gi. Sa taalibe de Fall ndax day ñëw de, mun ko déedéet. Leer na ko. Sëriñ Mor jël téléphone bi woo kooka. Kooku ni ko déet, man kay damay wëllu ci kër gi. Mun ko ah, nee na wëllu. Sëñ bi ni ko xam naa ko. Ñi ma moom ñëpp ñu ngi sama loxo bi, dama leen di xam. Moo tax dajalewul woon ay taalibe. Moo tax lii nga nu defal nag, te nga jël ci responsabilité def ko ngir jëmmi maam Cheikh Rafal, nga xam ne ku bëgg Cheikh Rafal nga bëgg ko. Loola nag yow bàkk woon njàg, yaa ngi doog a bàkk njàg. Maa ngi wax ci télé bii nga xamante ni réew maa ngi may dégg ak biti réew. Maa ngi siyaar bu baax Cheikh Papa Ndiaye ci Europe.
Waaw.
Di siyaare jëwriñ Moussa Sere Gueye ak sunu mbokki taalibe ya fa nekk yépp.
Ndeysaan.
Den wax ni lii ñu sëriñ Maamu defal, nañ ko bàyyi xel.
Waaw Fall.
Maa ngi jaar comme tudd naa ab seex, damaa bëggoon nga may ma ma siyaar Cheikh Abdoul Karim bu baax ca Tëngéej, di siyaare Cheikh Cuuna Ngom Naar Fall, dégg nga, di siyaare Cheikh Alaaji Diop, di siyaare Cheikh Ousmane Samb Rijal, dégg nga, di siyaare Cheikh Abdaati Jaxate, dégg nga, di siyaare Cheikh Sidaati Mbay mi ma doon tudd sànq.
Ndeysaan.
Cheikh Maysa Gueye, xam nga maa ngi moom ñoo nekk ci jataay bi.
Waaw waaw.
Ndomba tànk li mu yor ci defar gi. Ba tey ñu ciy wax.
Dañ ko
ñii ma góor ñii ma tudd ñëpp. Ba ñuy ñëw ci sëriñ bi, maa ngi ñoom a yem. Waaye gis nga tey ku ci génn, mbooloo ma lay topp da nga naan ndax kii du Sërif Abdourahmane. Kon sëñ Mamour.
Xam nga moom sëñ Cheikh Ngouna da ko fekk Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Bu gisee ma jàpp ko. Sëñ Cheikh Ngouna du waxantu.
Déedéet.
Moom lu mu la wax moo ne ci xol bi.
Dëgg la.
Ndax moom Cheikh Ibra Fall rek ko ñor fi mu toog.
Lu wóor, lu wóor.
Da koo fekk Mbàkke Kajoor. Fekk ko ci liggéey bi. Mu am lu mu ko wax ci kanamu ñëpp.
Dëgg la.
Booba laa xam ne am nga cër ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw, lu leer la ci am.
Waaw, waaye nag maam Cheikh moo la dimbali boppam. Maam Cheikh moo la dimbali boppam te Cheikh Ibra Fall ne kuñ dimbali nga mën loo mënutoon.
Dëgg la.
Moo tax xam na mel na ni nag xam naa dañuy dese ca waxtu bëriwul.
Waaw.
Dafa mel ni yëf yaa ngi dem.
Waaw.
Waaye nañ xam ne jotaay bi dana dellusiwaat nag.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaye nag ñàkkul loo xam ne Cheikh Maysa.
Dëgg la.
Waaw.
Dana ko waaw.
Dëgg la sëñ bi, jërëjëf. Ñu ngi santaat di ziar sëñ Cheikh Ngounda moomu. Barki dem rek la ma woo. Bi ñu waajee dem Touba. Woo ma ne ma maa ngi fii Pikine. Xew-xew bi daf maa fekk ci xat-xat. Fekk mu jóge ko soxna Fassis Fall, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Waaw, lay doon ndeysaan.
Daal dina ma damaa bëggoon Comme Awa Balla jox na ma numéro bi. Ba ma jot la. Ñu ànd ma dem ziar yi sëñ Abdou. Jaal ko bàyyam. Man ko yow lañ ko war a jaal sëñ bi. Ndax moom sëñ bi dañoo yàgg lool. Ci 24 am yu njëkk ya. Ci bésam yu njëkk ya. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Lan moo tax sëñ bi doon woote guddi 20 fani koor yi maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo?
Sëñ Modou Guèye mi wax na ko. Ca bitim réew la woon. Xool xool li ci gën a garaaw sax bàtti bi 33 ans la ko woote ren. Maam Jaara bu su jund 33 ans. Mu am 66 ans wujj maam Jaara dem.
Yëf yi ànd na de.
Waaw.
Du nit.
Hasard moom ñu gëmul Yàlla ko
Du nit Moussa xoolal. Waa jooju. Cheikh Abdourahmane fale mu dem pour lii xew. Gis nga jëwriñ. Lii
Waaye nag danaa la wax leen de. Liggéey baa ngi door a tàmbali.
Waaw, yaa ngi ko wax.
Waxoon naa leen ko léegi.
Léegi Mbàkke Kajoor googu.
Waaw.
Te bu ma rek tàbbi ci de. Sëñ Babacar moom dafa ñëw France ñu def tournée. Ba ñu tournée jeexee mu dajale taalibe bi tubaab ak tubaab yëpp ne leen kii sama frère jumeau d'esprit et de cœur et de corps. Daan ne loo leen am loo leen di jox wala leen di wax joxal ma leen ko mi ngi nii. Ñibbi suñu jox ko ndigal li. Mu seet si ma man ko man kat ku mën a doon ku may jox ndigal dañuy dem Cheikh Abdourahmane Fall. Maa ak sëñ Babacar Mbow, sëñ Fallou doom ji ak yaa Aïcha ñëw ci sëñ bi. Bi ñëwee ci sëñ bi ba dañoo daal sëñ bi ne ma am nga ci ndigal. Sëñ Babacar Cheikh Ibra Fall doomu sëñ bi daal daw wukki waxandeem. Daal ñëw si xëpp yëre sëñ Babacar. Jox ko àddee Cheikh Ibra Fall moom la.
Cheikh Ibra moom kese la.
Dégg nga Xoolal Cheikh Abdourahmane sëñ Babacar ne way ma daal des mu daal na ma ah ku jàpp jàpp doxinu Cheikh Ibra, ku bàyyi bàyyi doxinu Cheikh Ibra. Daal na ma sëñ Babacar Mbow Cheikh Ibra la ba fees del. Cheikh Abdourahmane nag du waxantu.
Déedéet.
Lu mu la mës a wax ak lu mu mës a kafe teg nañ ci suñu bët. Daal na ma sëñ Babacar mi ku jàpp jàpp Cheikh Ibra, ku bàyyi bàyyi Cheikh Ibra, doxinu Cheikh Ibra Fall lekk la. Liggéey boobu nag ñu nekk ci ndigalu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Keroog ba sëñ bi wàccee ba liggéey bi mat, ba defar gi mat, ba na bërët jëriñ ngañ sukk joxe boppam. Man ah joxoñ bi jub na. Bañ dellusee ma sukk joxe sama bopp. Gars yi tàllal kenn gënul sëñ bi. Xam li ma daaneel. Cheikh Ibra Fall mënuñu ko wax di génn sëñ Muntaxa.
Déedéet.
Ndax moom doo taa toog rek toogaale Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Xoolal ay la kalimatillahi awliya.
Waaw.
Dafa garaaw.
Waaw.
Liggéey bi bu mu laal suuf nañ ko yëkkat ca kaw ñu la doon waxal.
Dëgg la.
Ndax dafa ne Sëriñ Abdourahmane maa ngi xool sëñ Touba ci yow te dinaa liggéey sëñ Touba sa jëmm ji. Ñoo àndoon.
Dégg naa mu wax sëñ Abdou Aziz na ko dinaa leen dimbali.
Waaw, dinaa ko ànd ak yéen.
Dinaa ko ànd ak yéen.
Dimbali te dinaa ko ànd ak yéen.
Yéen waaw.
Nga xamante ni sëñ Mamour loolu da ci am solo waaye sëñ Saliou Sarr mii ñu koy siyaar. Ëxlu kër sëñ Basi sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ñëpp.
Waaw wallaay ndeysaan.
Di siyaar Baye Amar Diouf Raaya.
Ndeysaan.
Nga xam ne loolu alxuraanu karim ci kër sëriñ bi ak soxna Tilala may wax ma waral mbir mi. Ba sëriñ Abdourahmane tàbbi ci. Moo daan yor alxuraan ja.
Cey loolu.
Suñu nijaay Badara Mama yaa seen it ñu ngi koy nuyu di ko ziar te ñaan Yàlla. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Ndeysaan.
Waaye jëriñ ngañ ci li mu wax dinaa ci comaatu. Gis nga si sëñ Mamour. Yaa Cheikh Alim Badara. Lebar ngeen ker. Dina leen fay guddi.
Ndeysaan.
Ndax ñun Sërif Abdourahmane Fall Tilala képp lañu am ci yoonu Yàlla. Ku ko cof ñu cof la, ku ko roj xamul tax.
Waaw.
La Seera Fall di sëñ Bamba defoon ak Seex ba loolu ñu def. Dañoo bàyyi woon ndey, bàyyi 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 suñu bopp, bàyyi àdduna. Mu delloonu suñu bopp, xool ma. Xool jëwriñ.
Waaw.
Delloonu àdduna, nuróo na àdduna.
Waaw.
Delloonu suñu ndey ak suñuy bàyyi. Delloonu ci ba ñu mën a wax ak ñëpp.
Waaw.
International laa xam nga ci dara.
Waaw. Fu na ci àdduna bi.
Belgique gama ne. Ba ma fa àggee guddi Cheikh Fall sama loxo bi la jaare ci ndigalu suñu Cheikh Sëñ Mouna Aminta. Lépp ci baaxu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Waaye sëñ Abdou Aziz Fall Yàlla na fi yàgg.
Dañ laa dimbali.
Waaw, barke Serigne Touba.
Dañ laa dimbali.
Waaye sant naa nag bu baax a baax te nag maa ngi koy fàttaliku jouru football laa woon. Bi may ñaan lu si pour ñu gagné final maa ngi équipe ba àndoon. Fa laa fekk jëwriñ.
Yow loolu la fa indiwoon.
Ma sol 501.
Ah.
Ma sol 501.
Waaw.
Ak lii coupe.
Waaw.
Ak Black Jack. Wat sama bopp. Ñu wax ba pare mu sikkar. Mu dóor mii bi ne dem leen gagné 2-0 ñëw. Musuma bay musuma bëgg a defet man ndam rek lay ma daan wooyee.
Ci
Ñu dem stade ba gagné ñu bëgg ko yóbbu fenn ma jël coupe bi. Te boobu kat balaa ñëw football ma tari Yaasin. Ndax Oustaz Abdoulaye Thiam moo ma jàngal ba ma wàcc balaa ma ñëw sëñ Waaye bu ma duggee si Abdourahmane xamatuma dara.
Si.
Dafa ma dëpp juweer.
Waaw waaw. Dara tas takk Yow dara dañ laa tas takkaat.
Dama del bale. Waaw, léegi tas takkaat.
Waaw.
Xoolal ma indi coupe bi mu may aju ci xaalis.
Waaw.
Ñu dewal tuuti. Matul juróom benn weer ma tàbbi ko Sirif Abdourahmane.
Waaye daa mel ne sëñ Fallou Sylla.
Bismillah.
Sëñ Fallou Sylla moom sëñ Makhtar Sylla moom soxna Mariama Kunta.
Waaw, bismillah.
Sëñ Fallou Sylla daje nañ ci Allemagne muy ku baax. Ku bëgg sëñ Touba. Murid Sadikh la. Sëñ Fallou bismillah.
Suuru Faal.
Ah si waaw ok. Waaw waaw xam naa sëñ Fallou mi ngi ci ligne waaye dina dugg incha allah.
Sëriñ Abdourahmane Fall la ilaha
Ndeysaan ci.
Ilala
Fall Seen Ndiaye.
Suru Faal doonu reer Faal.
Ci.
Duñ la reer naaru toog na am na.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Tubaarkàlla.
Baay Faal yaay borom leer yee. Cheikh Bamba bi mu jàllee ba réewi gànnaar.
Ndeysaan.
Naar yi di daw ak a seetee ka laaj lu doy waar.
Ci.
Fekk sanc na Sarsaara tum tumu siin.
Ci.
Waa jaraar ya naan Bamba ñëw na daw leenoo. Cheikh Sidiya ñëw jox si laala sunu maam Sëñ Bamba. Ak ñeneen ñu fa nekkoon ñu jox ko maam daamu. Ay waay sérif be ma tub sang doy na fi nun te doy na tubaab doy wolof doy ku ne.
Ndeysaan.
Sérif yaay sëtub Moustapha Ahmada. Rasulun karimun te mooy muumino.
Jërëjëf.
Sérif yaay ndamu Lamp Faal weeru gën baayu Sëriñ Aziz Fall. Buntub yoon wi yow yaa jubóog buur mbikun. Ah, Cheikh Mamour.
Jërëjëf. Daa mel ne nag dañoo newoon moom koy xam naa da ngay tàbbi su fekk ñu ne ci cat li.
Wallaay jërëjëf.
Waaye yow moom xam naa bu ñu dellusiwaatee beneen jotaay.
Di siyaar
Dañuy fexe nga ñëw ci plateau bi rek.
Wallaay di ñaan sëñ Aziz yàgg fi lool ci wér.
Jërëjëf.
Ah waaw wallaay.
Moom kay xam naa li nga naan lépp moom.
Tambalaa ngeen defal émission tey.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, sant nañ baax. Xam naa li nga naan moom dañuy waajal beneen jotaay.
Jazakallah.
Incha allah bu soobee sama borom.
Jërëjëf, jazakallahu taala.
Jërëjëf, dafa mel dañoo ne ci cat li di ziar bu baax soxna Kumba Ngóone Sëy, moom mi ngi ci Murtani. Waaw, di wayjur ci sëñ Aline Badara Ndim, bokk ak sunu yaay Mbayang lépp. Ñu ngi ñaan sunu borom mu dolli ko wér. Moom dafa bëgg sërif ba dégg naa keroog bi ñu nekk ko sërif dem na, tàggoon nag sagoom daanaka lu mat une semaine yoo xam ni xamul fu mu nekk. Loolu nag ci xër la akuk bëgg. Ñu ngi ñaan sunu borom mu dolli ko kattan ak wér. Waaye sërif bëri na ñoo xam ne noonu lañ mel, amuñu sago ci moom. Ndax li leen gën a yéem mooy sëtu yonent bi di deret nga xam ne dafa war a toog ñu koy jox addiya, toog ci kaw. Ndax gis nga naar yi ni leen yoon wi fonkee. Fu kilifa gu ñëw ci yow ci kaw lañ lay teg. Loolu fekk naa ko ci ñëpp, sëñ Moustapha Sari ku ne frenkaan naa ko gis. Waaye gis nga ba ci sëñ Cheikh Ndigal Fall ñoom ñii. Waaye gis nga sërif bu ñëwee moom lépp taalibe gi ak pas-pas bi ak dund gi muy dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa nag ñu ngi ci cat li, moo tax dama naan sëñ Ngañ looy tàggatoo rek.
Waaw, li may
Ndax mel na ne dox nañ sax lu bëri ci waxtu yi, waaye sërif jar na ko nag.
Dama lay seeral ñaar rek.
Waaw.
Daal di wàcce sama kàddu. Mooy naar yi keroog lii Maxtaar Ngom doon wax. Keroog ba guddi gi nga xam ne magi naar yëpp, kàngami naar dañoo daje. Sëñ bi dañuy leen: boo leen bëggee ñu ànd, da ngeen di gëm sëñ Touba, bëgg maam Cheikh Rafal. Bu loolu duñu mën a ànd.
Ci.
Sëriñ Xaadim ngay jànkat, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan ak wér. Dafa ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko nañ dem ci maam Cheikh Rafal. Ñu dem ca barab ba. Sëriñ Xaadim ngay ngi may dégg. Wala mi ngi may seetaan wala dinañ ko wax. Sëriñ bi ni ko waxal fii, fii la lépp leere. Sëñ bi moom maam Cheikh Rafal la mës a doyloo, moom la mës a bëgg.
Dëgg la.
Waaye ñoo ngi tàggatoo di ñaanal sa borom Yàlla yokki leeri sëriñ ba fa mu nekk.
Tubarkalla. Amiin.
Xam naa xelam dal na.
Waaw ci.
Ndax sëñ Muntaxa mi ko ni woon dañuy xool sëñ Touba ci yow ak liggéey sëñ Touba ci yow. Bi mu ñëwee loolu ku ko xalifa sëñ Touba boo ñëwee da nga koy publier ci Facebook yi.
Waaw.
Ak YouTube yi, mu ni bu ko kenn génne ngir am sutura.
Ci loolu.
Waaye tey jii sëñ Muntaxa dëggalaat na ko ci taam bi. Ni ko pas-pas baa ngi fi ak yitte ji. Te damaa jàppoon ni yóbbaale na yëfi te yëpp ngi fi. Kon suñu xel dal na.
Ndeysaan, ci.
Ñoo ngi siyaar mbooleem mbokk taalibe yi. Leen xamal ne dañ leen fee ñëw loon rek. Maag Cheikh Maysa ci ndigalu sëriñ bi, waaye lii ñëpp mën nañ ko.
Jërëjëf.
Di sant rek Sërif Abdourahmane Mbuub, sama doom ji nga xamante ni Daron Couture moo ma ñawal lii. Numéro am 77 679 46 74.
Tubarkalla.
Sërif nag Na nga ñawal sa baay Mamour Ndaw mii.
solal na la. Waaw, incha allah.
Mu toog fii ci télé bi ni Sërif Mbuub ma ñawal, ndax teraanga yi bu la ci kenn jiitu.
Danaa ko def.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu.
Dana ko def, jërëjëf sëñ Cheikh Maysa. Dafa mel ne egg nañ ci temps bi, daf ñoo xoj sax.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Sëñ Mamour, yéen la ñuy njëkk a santaat nag. Wax dëgg Yàlla, di ñaan si Alioune Thioune ak télé bi. Yàlla na Yàlla gën a yëkkati télé bi.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di suñu wajur ñu bàyyi ci kër gi, ñu ngi koy sant ko gërëm, ak njaboot gi yëpp, ak bokk taalibe yi ma Sërif Abdourahmane boole nu àndul di liggéey Cheikh Ibra Fall. Di santaat Yàlla bu baax a baax, wax di wax ni Alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan nag Sëriñ Abdou Aziz Fall, sunu borom Yàlla yen wi mu diis te woyof ci moom nag, mu ñu ànd ak moom ba fii nga xamante ni wajuram bëggoon na ko ngir jëm Cheikh Ibrahima Fall, nu àggale ko fa ak jàmm. Di nuyu wàlla mbokk naar yi comme ni ñu ko daan waxee, ndax sëñ bi daan wax nit mbokkam boppam. Waaw, nga xam ne mosu leen beddi, dugal na leen ba tàyyi. Di leen santaat, di leen jaalaat, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Te wax dëgg Yàlla, sëñ Fallou Sylla mii naroon dugg na te Yàlla dogal mu cede.
Xam naa beneen jotaay
mbokkum sëriñ bi la. Waaw, di santaat képp koo xam ne àndandoo nañ takk ndombal tànk ci ki Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Di santaat bu baax baax, di la wax ni la nga doon wax rek moom pas-pasam daal li jëwriñ wax, fexe na ba jaxaseeg Cheikh Ibrahima Fall Babu sëñ Babacar Mbow, ñu ngi koy nuyu bu baax te ñaan liggéey bi mu àggale ko ba teg ko ci loxo sëñ Cheikh Jëmb Fall ba.
Jërëjëf.
Sant nañ bu baax, jërëjëf.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Cheikh Maysa Guèye, jërëjëf sëñ Ngagne Mboup, jërëjëf jëwriñ. Di ziar bu baax nag, beral nuyu ak ziar bu baax sëñ Mbay Guèye Grand Yoff, nga xam ne moom jàmbaar la Mook sëñ Fallou ña nga ca Touba di topp jotaay bi.
dëgg la.
Di ziar bu baax, delloowaat ziar bu baax a baax itam kilifa gi nga xamante ne bi tey moo fa wutu Serif Abdourahmane Fall, te muy sëñ Abdou Aziz, di ñaan suñu borom mu defal ko yàgg ak wér. Waaye ziar bu baax Cheikh Ibra ak mboolem njaboot gi yëpp itam, di leen jaajëfal baax, beral nuyoo ak ziar ak ñaan sëñ Modou Guissé di jàmbaar loolu nag. Di ziar mbokki taalibe yëpp ñu doon topp nag, waaye di beral nuyoo ak ziar nag sama rakk ñu bokk lépp muy Baye Cheikh Ndaw lay la ñu tudde ko Baye Cheikh Ndaw. Tailleur la ci centre commercial sëñ Fallou. Moom nag xeeti ñëwi murid yi yëpp moo ma koy jox. Moom daanaka saa bu damay ñu jox ko rek na ko defal nu la neex. Li may murid, li may sol lu bëri ci lu murid te moo koy ñëw. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag, di wax murid yi nag ku ci bëgg lu mel nii moom ma naat yi ak xeeti yu am solo yooyu nga dem seeti ko ci centre commercial sëñ Fallou, numéro am 77 248 20 13, 77 248 20 13. Day murit boo xam ne xam naa sax bëggut li may def, ndax moom Yàlla ak sëriñ bi rek a tax mu di ko def ak li ma bokk ak moom, waaye nag ndax di xeeñtu Cheikh Ibra Fall ci sama jëmm ji. Waaye nag dama bëgg murit yi itam man di sol solo murit. Di ziar bu baax a baax a baax mboolem mbokk yi nga xamante ne bii ñoom it saa su nekk ñuy jëf lu mel noonu ci suñu jëmm yi. Di wax ne nag fépp fu ñu dégg maam Cheikh Ibrahima Fall dañ fa làmb suñu loxo.
Maa la ko wax.
Ñun ci loolu la ñuy dox. Ndax lëkkat bu ko sànnee ci lay defar nga affaire am. Te ñun Cheikh Ibrahima suñu gànjar. Moo tax nag te kuy rëbb ku ne kuy foxalay mbokk.
Waaw, dëgg la.
Moo loolu moo waral ñu def lii tey. Ndax fàttalikuwaat jàmbar ji nga xam ne jëfam ci Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyam ci Cheikh Ibrahima Fall, taxawaayam ci yoon bi Daj na àdduna képp.
dëgg la. Dëgg la.
Bëgg gi dund gi maam Cheikh Ibrahima Fall, Sidi Ibrahima. Tur woowu dafa maa neex ci moom ba bu ma ko masaan a gis sax Sidi Ibrahima rek. Waaw, ñu ngi sant bu baax tey ñaan Yàlla njaboot gépp, di ziar bu baax a baax nag Serigne Cheikh jëmm, tey ñaan Yàlla mu yàgg fi. Beneen nuyoo ak ziar mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, muy góor muy jigéen, la ko tam kër Cheikh Mounou Moussa Fall ba ci kër sëñ Gunda Sa Bigué, ñëpp ñu ngi leen di beral nuyu ak ziar tey ñaan Yàlla. Di beral nuyu ak ziar daayira Jazbul Murid di ay jàmbaar ba tey ña nga ca leneen Cheikh Ibrahima Fall santoon, muy daara Alxuraan jooju ñu ngi liggéey ca Janatu Mahwa. Ñu ngi ñaan suñu borom yeggale lépp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Beral nuyoo ak sëñ ziar sëñ Aliou Badara Ndim, waaye ziar mbokk yi ñu jàppale woon ci technique bi yëpp, mboolem murid yi nga xamante ne bii ñoo ànd liggéey bi. Moo jëlee nuyoo yi teg ko ci loxol sëñ Madieng Khary Dieng, ancien ministre la moom. Ñu koy ziar baax, di jël mu séddale ñu ko mbokk yi doon cadré. Waaye jël nuyoo ak ziar waa régie bi yëpp teg ko ci loxol sëñ Dame Thioum, mu séddale ñu ko murid yëpp. Waaw, sëñ Moussa Dia moom tey daa ñëw teewese mu sëñ Modou Guissé, ñoom ñaar kenn lañ. Ñoo ngi ziar murid yëpp, di dem ak sëñ bi, di dem bàyyi sëñ bi. Yàlla nañ am ngërëmal Sërif Abdourahmane Fall ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Bisimilah.